Sponsor a Gambian girl through SAG Foundation. We are placing girls on the path to success through education. Our aim is to realize a Gambia where every girl is given equal access to education to reach their full potential. This is how we do it, through our model of affecting generational systematic change. This is Ami. She is not in school, an underprivileged girl excluded from school due to lack of financial support. The SAG Foundation enrolled her into school, and she is equipped with all the essential resources to have a quality education. Ami is now making a difference in her community. Ami is now contributing towards the generational systematic change. Education changes everything for a girl.
Asalaamaaleykum mbokk yi, mu ngi leen ay nuyu seen tur ak seen sant, di leen ziar bu baax a baax. Fu waay mu ne nag ci àddina, ma ngi lay nuyu di la ziar bu baax. Tey nag ci Elite Media plateforme bi, mu am fi nag ñaari gan yu màgg. Mooy ni ma ko dee waxee rek, man saa yu ma ibbee rek dama naan ne ñu màgg laa am, te ah kay ay ndaandaan laa indi fii tey. Ñu màgg laa fi indi tey, ñi nga xam ne foog naa ne dama ne Gambien yi ñu bëri xam nañ leen. Kon nag man indi leen suma plateforme bi tey, mbégte la ci man lool. Ñu nekk ñoo xam ne nag dama naan ne plateforme bi seen kër la, ñoo ko bokka, surtout ma Yam Haidara mi ngeen a gis ni ma yàgg koo na lifi nag bugga nag si suma xol bi, wax dëgg fa ne Yàlla. Mu nekk suma sista bu baax a baax a baax. Tuut tamit, I think ne man ak moom foog naa am na fu ñu waxee ñun ñëpp Gambie daal, lu ma dee wax rek mooy dafa tuuti, ñun ñëpp benn lañ. Ku loxati wala ku dugg ci biir a biir bu baax di nga xam ne ñun ñëpp a bokk. Suñ bokk ci suñ ay maam yi, dinañ bokk si wàlli néegi sëy yi ak feneen ak feneen. Kon nag dama ne Gambien bi ñun ñëpp benn lañ. Di kontaan nag, di am mbégte lool nag, di leen dalal nag suma plateforme bi fii tey, di Elite Media, di wax ne nag ñëpp koo xam ne génn na àddina, ñu ngi leen a koo jaale, yal na Yàlla def suuf sedd seen kaw, seen sarax yàgg seen kaw la ko bokk, Yàlla xaare leen àjjana ci yéexee ñu. Di wax ne tamit rek di fàttalikuwaat rek ne lose nañ ku nga xam ne he was a legend, muy Biri Biri. Waxoon naa ko fi rek, naa ko fi waxaat, parce que dama ne week bi yëpp waxam la ñuy waxtaanee. Di wax ne yal na ko Yàlla def suuf sedd ci kawam. Gambia, dama ne ñun am nañ a great loss because he is one man koo xam ne he is known worldwide ci wàllum sport. Kon nag tey ñu gis Gambia taxaw di ko defal lu rëy, mu nekk mbégte ci ñun ñëpp. Kon nag ladies, dalal naa leen bu baax a baax a baax si biir kër gi. Kon nag su may njëkk a dalal sax, damay njëkk a dalal Tuut, bàyyi ko moom mu nuyoo, su ko defee ñu daal di dugg ci waxtaan bi. Ni Yam ci kër gi la bokk, ahankay. Tuut, kon nag bàyyi la nga daal di nuyoo, su ko defee ñu dugg ci waxtaan bi.
Absolutely. Wasalaam. Man maay Tuut John Palmer. Maa ngi dëkka Prosper, Texas, ci Dallas Fort Worth metropolitan area bi. Maa ngi am benn doom kuy battle sickle cell right now. And maa ngi also am jëkkër fii nii mu jógee ko fii si dëkka bi Texas.
Macha Allah, nuyoo boobu neex na. Ah kay, kon nag Yam, yow moom ñu bàyyi la yow tamit nga nuyoo.
Li nga wax rek, Famata, fii moom suma kër la. Di la wax dëggam neex Yàlla, di la gërëm, di la santa, parce que wan nga ma ne ci laa bokka. Saa yu ma la wooyee ne dama bëgg a ñëw sa plateforme, dama ko yomba lool, mu neex si man lool. Soo maa la see gërëm, di la santa, di la ñaanal sa plateforme bi yenn gina yanja mu mel ki CNN ñu toog ba ñëw, you know, di la si gërëm, di la santa. Man nag, man maa Yam Bombe, Mariam Haidara. I guess ne some people know me, some people doesn't know me. Fii laa dëkk si Atlanta, Georgia. I'm a single parent. I have a beautiful daughter, Mam Vero. I think everybody knows about me. I love fun. I love people. You know, I love to entertain, you know, and so forth. So, yeah. So thank you for having us again.
Yep, thank you.
Ahankay, ahankay, aka ñoo bari fans, xoolal ma ko, gars yi ñëpp dugg nañ, ñi doon xaar, ñi doon lifin, ñi ci window beeg ñi. Tey kër gi dina neex. Xam nga lii dafa neex. Gars yi ñëw rek defal ma seen kawar yi te xam ne dinaa leen ko samba mayaan tuut su paree def foo pose gi el mu ngee dox dafa kawar. Yaa ko pare def di same thing parce que seen kawar yi seen jàmm lool. Ahankay. Ndeysaan. Mu ngi nii, kon gaañ yi.
Atlanta is not a poor city. Fii mu ñoo xas suñ dëkk bi de.
Déedéet, yow ndeysaan, bàyyi Pa Ous, yow moom nii la mel, moom nii la mel, man maa ko dee frik, moom dafa nopp, man nobuma ko. Kon naa loolooy problème bi, fu ma dugga mu topp ma, fu ma dugga mu lijjanti ma, love la.
Love la kay, li kay love la mën a doon kay.
Yëpp love la. Waaw, léegi, comme ni ma ko waxee rek, dalal ñu màgga tey si biir kër gi fii nii, hankay, nit ñi daf kumpa nag lan moo tax seen ñëw bi. Obviously nit ñi gis nañ ko, waaye still a lot of people are confused. They really don't get it. I know we had a little conversation just before we started, and xam naa ne yam bi ma la ko waxee, wax nga ne am na ko loon laaj la, da ngeen a tooga di yónnee and stuff like that.
Waaw, am na ku ma ne soo toogee nga wax ma, ma ñëw jënda si fan la sa restaurant bi nekk, ma patronize. Ma ne ko lii du restaurant de, lii website and app. You need to download. So boo ko patronize, download the app and patronize me.
Yeah, that's right.
Ahankay. Waaw, bala ñu dugg nag ci li tax sax li boppi yoon bi mooy mbiri launching bi ngeen xam ne moom ngeen ay waaj a def ni on the 25th, right? Correct me if I'm right. 25th. Ngeen ay def seen launching bi foofu si biir Texas, ndeysaan, def ko ci dëkk bu nga xam ne suma dëkk la ni dem naa fa, suma mas bu jigéen bi Fatou Koka Singaate dalal ma dal bu rafet, ndeysaan, macha Allah, yal na ko Yàlla lafal. Waaw.
Amiin.
Ngeen def seen launching bi mu tombé nag si coronavirus bii nii. Foofu laa njëkk a commencé ak yéen. Yéen a ngi ñëw bugg a def seen launching bi ci li nga xam ne dafa doy waar. Ku nekkaa ngi complain ne business doxatut wala kenn defatut dara, ñi daan bëgg a def dara sax dañu ne, "Ah, let me hold on a bit because of," waaye yéen ngeen still go ahead to do it, and ku ci mel ni yow yam yaa ngi jógee dëkk to dëkk pour ñëw ngeen launch lu mel nii. Léegi bala ñoo dugg si sax lan moo ko sabab ak yooyu noonu, waaye this time of the year bi nga xam ne pandemic la, everybody's worried, why now?
True. True. So, Tut, naa bàyyi mu answer that question, then I will chip in.
Okay.
Yeah, absolutely. So soo ko seetee sax, soo ñu doon follow si suñ World Recipe by Your Favorite Chef app, dañ postpone a postpone ba sona. Foogoon nañ ne by June 20, July 25th, you know, feebar bi dina dem, right? But it's almost like the new normal. So how do we deal with that? Ñun lu ñu gën a loon si event bi mooy ñu invite over hundreds of people pour ñu witness such an amazing event. Waaye unfortunately, luñ def mooy dañ ko bañ ba dañ scale back suñ invite list bi. So we are having like less than 30 people come to the event. And we will be having a nurse practitioner at the door who's gonna do a temperature check for us. They make sure ne naka lañ defee sitting area si where each person is sitting 6 feet apart. Make sure nañ ne tamit mask bi, we are going to highly enforce it. Ba pare make sure nañ ne sanitizer bari na. Man maa ngi amee doom bu feebar, so I guess man depuis bu suma doom bi juddoo, I've been doing these precautionary measures, right? Making sure ne lu nekk is germ free. So képp ku dugga si kër bi bés boobu moom, dinañ make sure ne take nañ all precautionary measures pour make sure ne gars yi ñibbi nañ ak jàmm ak wasalaam, delluwaat si seen family si. But why July 25th? And Yam will talk more about that, how it all came about. It all came about 3 months ago, right? And 3 months ago, ñu bëggoon a def loo xam ne it actually takes 9 months to build. And, you know, I'm proud. Me and Yam have had very sleepless nights, very worrying nights, but we able to execute this within 90 days. And comme rek doom su juddoo, foog nga
90 days nga
90 days. Yep, 90 days, 3 months.
To build the website and the app. Yep.
That is correct.
Kër gi dina ne, xanaa yéen waxuñ leen ne borom gaab, Mr Bachili, mooy Mr 90 days, mooy suma jëkkër. Yéen da ngeen ñëw indil ma 90 days. Non, yooyu yéen seen dafa dem. Lii day dem, day dem, day dem.
I missed that part. Yes, you're right. I did.
Suma baby kooka, 90 days. Non, Gambien, eewu leen, xam leen le ay affaire daf dee mën a dox ci 90 days.
90 days.
Gis nga.
Yep.
Okay.
Waaw, soo gisee sax ma xala dugal foofu, dog ko tuuti. Non, tuut nag, gan nga ci kër gi nag, du ma bëgg nga defee man nii. Man dama war a laajte ay question. Soo waxee yëpp du ma laa laaj. Non, tuut defal na nga.
Waaw. Waaw.
Waaw. Ah kay, that's nga commencé nag fu interesting, because bëggoon naa la laajte loolu, waaye comme que commencé nga foofu, that's really good. So Yam, da nga bëggoon a wax foofu noonu tuuti bala ma dugal nag ci laajte gi.
Li tuut wax, bëgguñoo nekk fii di def repetition.
You know, and it's gonna sound boring. Waaye li tuuti wax rek, dañ jël extra precaution to make sure ne képp ku walk through the door is safe and at home. Bul am benn ragal, parce que ñun tamit suñ lives are, you know, at risk. So we are gonna sanitize all the place, make sure everything is good and clean. You know, you'll feel at home, and it's outdoors. We're not doing it inside. We're doing it outdoors by the poolside. So, you know, plenty of air flowing and stuff like that. So everything is gonna be secure and safe. Definitely. Yep.
Waaw.
Absolutely.
Yéen nag, affaire tubaab dëgg ngeen def. Non, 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 li ñu tey ñu ko wax ñu dee. Ma jël the opportunity pour nuyu Maam Seydi Congaan, mu ngi si biir kër gi, ba pare di nuyu Sey Diop, parce que su ma leen gisee si biir kër gi fii, foog ma nuyu leen. Ñii ay gan yoo xam ne dama leen dee gëj a gis, waaye gis nga tey dañ jaay seen lal yi pour ñëw pour seetaan leen, ñëwuñ pour man de, yéen lañ ñëwal.
Dañoo support. Ñii suma home girls lañ.
Sey ak maam moom bàyyi naa leen, maam duma koy gis sax, tey laa ko doon gis. Waaye yéen ay yëfi tubaab ngeen def, du ko Def ngeen yëfi tubaab, def ngeen yëfi si, def ngeen jamono bi lim fi mu toll li jara def, parce que bi ma toogee di def live ba léegi, musuma dajee ñoo xam ne dañ jël safety first before anything.
Suma rakk la.
Musuma dajee kenn ku ñëw waxee ni ngeen waxee. Loolu rek dalal na xel, parce que people are still joking about this coronavirus, thinking ne ñi na ngeen ne exist na, ñi ne exist na, waaye still yéen ni ngeen ko bëgg a defee, masha Allah, I cannot wait pour bés bi jot ma seetaan ko live and direct.
Absolutely.
Yàlla baax na. And we using yours. We're gonna use your platform, remember?
Waaw, defu leen ko a Gambian thing rek.
No.
Fi ma waxee, xaaral ma dugg fa. You guys are taking this very seriously, and we Gambians should support it and take it very seriously for once in our life. Pour xam nga lan, pour ñun tamit ñu gis ne egg nañ fi sori, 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 sori. Support rek moo day defal loolu nit. Li ngeen commencé nii lu bees la si Gambien bi, lu fi bees la. Nekkul lu nga xam ne we see it daily. We see people have their YouTube channels, we see it, but this is a different thing. Léegi ñu ñëw indi lii ci table bi, ba pare boole ko nag ak carefulness bi si nekk. Kon man dama naan yéen ñu careful ngeen. Am na ku bindal léegi ñu ne too perfectionist, yéen ñaar ñu careful ngeen, parce que yéen a ngi am na measures yi ngeen a nekk di jël. Loolu tax na ba nit di xelam dina dal ne ñii de buñ commencé liggéey bi ñoo def nii, dinañ wone li faa dugga yëpp dina nekk luy leer ak luy set.
Exactly.
Loolu dalal xel bu baax a baax a baax.
True, true.
Because su fekkoon ne dañ ko toppa def ko Gambian thing rek, waaye yam foog ñu indi xalam yeeg ndënda Kenn du xalaat mask bi, kenn du xalaat sanitizer yi, kenn du xalaat yéen ni ngeen ko defee.
yeeg. Oh, no, no, no. Waaye it's gonna be,
yep. Nañ xam ne lu nekk lu ñuy def, boo ci wone seriousness rek dafay dem. Kon nag ma ngi leen a wax ne congratulations before we even go further. Li ngeen a def nii, ñu ngi leen a ñaanal ci kaw ci kanam, yal na raw sax fi ngeen ko, yéen fi ngeen ko séentu, yal na fa raw. Man gëm naa ko loolu dina mën a nekk. Anyway, Ñu ñëwaat, ma delloowaat pour back.
Thank you.
Léegi moom fa ñëw rek bëgg a jël show bi di laajte question bi. Man nag dama ko delloowaat nag. Pour ko xam, waxoon naa leen kër gi boo fi duggee tey du yomba de. Ku mun a ñaawal, koo xa, non, baal naa la.
You're just nice and fun, that's all.
Léegi, comme que wax nañ ci loolu, we wanna know a little bit about you two first before we even come into this recipe, war recipe thing. Understand nga, man moom wax de gudda, gudda, gudda ba nga xam ne man duma mun sax pour wax ne, so nañ ma xam ne oy ko rek the war recipe thing. We wanna know a little bit about you guys. Besides this, before ngeen start ko, what did you do for living? Dude.
Right now, I'm working on the legal and finance with one of the major banks in the United States. On the side, tamit man ak suma jëkkër, we own a consulting firm. We also own a sickle cell foundation. So all that is going in parallel ak man ak Yam suñ project bi nii ñu jël.
Ok, am na ku ma sànni dara léegi di laajte, xam nga nit ñi dañuy lijjante. Xam naa xam ngeen kan la sax, mu ne bugga na moo xam fan ngeen juddoo.
We Gambians, born and bred.
Gambia lañ juddoo.
Ok, xam nga nit ki nag laajte àq la, bu la laajte rek nga waxal ko.
Yeah, we Gambians. Don't we look Gambians? Or should we speak
Déedéet, foog naa da ngeen too organized for them. You're too organized for them.
Oh, okay. Yeah, we Gambians, born and bred.
Waaw. Ok. Léegi ci li nga Def yëpp tuut, am na dara pour ñëw ak yëfi lekka?
Lekka dafa nekk loo xam ne dama ko bëgg a suma xol, suma passion la. After a long day at work, lu ma bëgg a def mooy tooga, tooga bu gaaw, tooga bu yomba ak tooga bu neex, ma present ko bu baax si suma family. So I have a passion for cooking, just like Yam does.
Nga present ko well to your family, and that's very interesting. Ma dugga foofu nag tuuti. Why is it important ne da nga need pour def that presentation? Xam nga ñun Gambien bi oo ñun jigéen duñ si ngoro lañ dee gën a def loolu. Ñu demee ba nekk ci biir néegi sëy bi, ah, nañ leen ko wax rek te dee de. Xam nga impress bi, dañoo try pour impress waa ji. Ah, bari na nag yam, bari na. Léegi suñ demee ba dugga du ñuy def yooyu noonu. Why is presentation very important to you?
I think presentation is key. Lépp loo xam ne yaa ngi koo def, soo amoon tey liggéey, ni nga solo dugga si liggéey bi dafa very important. Ni nga sa image, ni nga présenté sa boppa moo la wax ndax yow serious nga about sa liggéey bi or not. It's the same with food. Soo koy toogal ñoo xam ne dang leen bugga si sa biir xol bi, dang leen bugga ñu kontaan. Doo jël tooga benn cin bu neex, xam naa dina neex, waaye nga jël rek saani ko, def fa géejaagee yéet gee jën bi rek ne am leen. Foog nga defar ko, jël bisaab bi tegee ko boor, jël ñambi bi tegee ko boor. Loolu yëpp dafa important, nga xam ne nit ki su gisee sa lekka bi rek, xolam bi dafa sedda te lekkaagut sax.
Exactly. I concur.
Parce que bët mooy lekk. Soo gisee ma laaj loolu, bët ay lekka. Am na nit ki moo xoolee lekka bi rek dina suur sax balaa lekka bi.
Exactly.
Yam di same question ma laaj la yow tamit, di same rek, lan ngay def besides lii? Because gis nañ la nga yëngatu si fi Ajera bu baax, gis nañ la nga yëngatu si community bu baax a baax a baax, waaye wax ñu rek sa boppa tuuti.
Okay, I was a personal assistant for a Jewish family for 5 years, doing like managing the house, like the employees and daily affairs and auditing and stuff like that. But since the pandemic, I've been out of work. Right now, I'm just doing bits and pieces, you know, here and there. You know, I'm also marketing chair for Ajera, you know, and I do some event planning here and there and catering. I had a restaurant previously too, but yeah, so this is what I do. And besides looking pretty.
Kon fii kër gi neex na, kër gi neex na. Pretty, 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 prettier, prettier. Non, gis ngeen ma jëlal suma boppa. Gis ngeen ni ma ko defee. Pretty, prettier, prettier. Gis nga loolu. Ok, waaw. Léegi ñu dugg ci waxtaan bi, comme ni ma ko waxee woon rek, delloowaat tuuti gannaaw tuuti. Commencé si yow bi yoon yam. How did it come about? Yéen ñaar ngeen toog decide ne we want to go into partnership. Duggaagul ba léegi si biir programme bi de. Coming into partnership, very important we talk about it as women, because we, so lu gaay dee wax rek, PhD jigéen yëpp a ko am. We know how to pull each other down, but you guys are doing the real PhD, pulling each other up. Now, how did it come about to become partners? Because it's not something that is very easy, and mun na moo yàqal lu bari, mun na moo defal lu bari. So ngeen wax ñu foofu tuuti rek.
Famata, question bi ma laaj daf ma ñor. Daf ma ñor torop. Suma diggante ak Tuut, dama ne Facebook moo ñu boole, si Facebook lañ xamante. Xam naa ko so many years ago. Tey sax mu ngi ma woon suma memory si ne mu ngi share on something 2015 about moom daf dee careful ki moo trust, ku moo do business with, and I shared that post and she tagged me on it. Coincidentally, tey maa moom ñu ngi bokk business and we are partners and we trust each other. So we've been friends for so many years, xam nga, you know, on Facebook, daf dee comment si suma programme, suma post, ma comment si postam bi. You know, I find her very fascinating because she's so fun, bubbly, and so, you know, nekk ni ko xam, she had a spark. So I followed her. She followed me back. So foofu lañ nekkee nekk friend. Then one day, suma benn friend, Ulay Siñaan, dama bëgg su may dem Dallas, dama bëgg nga gunge ma, dañ ma fa ndey la foofu suma benn doom, Tut. Moom la ñoo xew. Ma ne ko, "Oh yeah, Tut sa mbokk la." Ma ne ko, "Oh, I gladly go." Si loolu ma gën koo jàppa ni kooku suma mag la. So one day si weeri koor bi, dama daan post of some food on WhatsApp and stuff. And I have love and passion for food, you know, and cooking. So mu post something on Facebook and ma comment si, you know, a fun thing rek, luy passé ni rek. Ma ne ko, "Oh, you look, Your food is so presentable. It looks so good. We should do something together. Just fun rek. Partner maa ko compliment because lekkaam dafa look so appetizing and so presentable. So, and she was like, "Oh yeah, we should, you like my food, we should do something together." I'm like, "Yeah, we should upload like YouTube." So foofu lañ jaaree ñu kaf rek. Xam nga, man YouTube rek laa ko jàppee woon. Xam nga, dem rek taxaw rek di jaay yi fi jonge tooga, post to Facebook, I mean, and YouTube and just go. But let me tell you something. This lady, bi ma ko waxee loolu, she won't let me go. Dafa nekk di ma call, "We should do this." We started the upload and stuff. Then gradually, mu serious. Every time daf ma nekk na ma di ma push, ne ma nañ def lii, dinañ def lii, buñ em si loolu, let's build an empire together, because gis naa la, am naa confidence ci yow, óolu naa la, xam naa sa drive. Let's build an app. I'm like, "What is this lady talking about? I'm talking about YouTube, you're talking about whatever." No. So, man nekk si, dina ma push, kii dina ma drive, dina ma encourage, bàyyiwuma si jàmm, di ma push so many times. I'm like, lu tax kii di ma bugga ma prosperous, di ma wax, di ma push? Parce que yow Famate, xam nga si jamono ji, pour sa morom pour la push nga tekki dafa jafe, pour nit óolu la nga óolu nit dafa jafe. Nit bugga gis sa brightness, gis li nga mun, sa capabilities, di la si push, di la si toppa, amut, gisuma ko, bariwut. Waaye kii bàyyi ma, every day dina ñëw with ideas and stuff like that. I'm like, benn bés dama naan, "Okay, let me do something because this lady won't let me go. I have to step up and do something." Because before, you have people like Sainabou Jobe. Every time daf ma daan wax ne ma, yaa ngi waste sa gifts, sa capabilities, because yow mun ngaa tooga, mun ngaa event planning, mun ngaa def, lu tax ngaa dee waste sa xaalis wala les di defar, di tooga, di def entertainment ba pare doo fay? Man ko, "Oh, I just do it for fun." Waaye xam nga, try na ba soona pour wax na ba pare na pour dimbale ma. Hadi Jallow tamit wax na ba pare na pour dimbale ma. People like Awa Nyang, every time daf ma ko dee wax. Waaye that time man xamoo woon na sax dañ bokka. So it was a coincidence. We started as friends. We get to know that ne ñun deret leen actually, because benn time loolu daf ma musa ko, loolu ñang mu ma seetaan, bàyyi ma fen, mu ne ma, ki ngay waxal every time Facebook, Tuuja, xanaa xamuloo ne sa mbokk la? Ma ne ko, "No." Mu ne ma, sa mbokk la, laajal sa mag Yaama Jàll. Kii du sa xarit rek la, deret ngeen, yéen a ngi jógee sa joneen. Xam nga, xamoo ma loolu, nga gis ne Yàlla suy def yéen daf dee bring people together. And tey ma find out na tamit bokk naa moom tamit si Faaleen. So collaboration bi ak duo bi, it was meant to be and it was destiny, and I own it everything to her. Definitely salute to her. Without her, duma àgga fi ma àgga tey, because man dama relax in my own space. Xam nga, lu nekk dama dee comfortable where I am. But if it wasn't for her, ni ma pushé, ni ma toppee pour ma excel, duma fi nekk. So the credit goes to her. I have to give it to her, definitely.
Hankay, hankay, jëlaat the opportunity rek pour ñuy nga xam ne ñu ngi leen ay nuyu, ku ci mel ni Aminata Jagne, nuyu na leen, mu ngi leen a wish well. Ba pare Khadija Baro mu ne yam nit, yam nit ku baax nga, mu ngi lay nuyu di la ziar. Wada mu ne that is real empowerment. Xam naa am na lu leen doon wax moo tax mu wax.
Thank you. Thank you so much.
Waaw, kan ñu bari loolu yi ni nga wax mu ngi si biir kër bi, Awa Ñaan mu ngi si biir kër gi. So ñi nga fi wax ni yëpp ñu si biir kër bi. So bi nga wax sax, before nga wax li nga wax noonu ne sëy daf la daan di push ak yooyu noonu, di wax ne you were very talented and stuff, she actually wrote something. Mu ne, "I'm glad that Tuuj was persistent because you are very talented, Yam." So gis nga, mu ngi wone ne you are very talented.
Yàgg na ma dina ci toppa wax dëgg ne so many years back, before I even went into Ajera, this lady used to be like on me every time. So tey la ko Yàlla dogal, I guess it was meant to be. It was a love affair between me and her, I can say.
Love affair. Family affair.
Family affair. Madam MNS, MNS Beauty, Maam Seydi Chiogaan, moom itam mu ngi ci biir kër gi.
Ah, kooku suma rakk la, suma rakk.
Hey, Mom.
Moom si boppam sax moom moo wax ne ma soo paree pour ñëw dinaa wax Famate nga dugal si live. Ma ne ko, maam,
Mooy suma boss nag, ni nga ko gis nii.
Yeah, pour ma ñëw live, definitely amu feyam.
Non, moom mooy suma boss, mooy suma boss. Moo tax ba ma ko waxee, ma ne ko ku nit ki Ci loo bokka doo xaar ñu oola ci. Yam xam na ne fii këram la, niirut pour mu call ma sax, daf ma war a wax ne yëgal ne maa ngi ñëw ci plateforme bi. Ma ne ko yow yaa kan? Mu ne ma maa diw sànga, ma leen aca ñëw leen. Fii seen kër la. So yow yaa tuut, yéen a fi moom. Ok, ak ñi laajte, ñi bëgg a xam what the program is about, it's called World Recipes by Your Favorite Chefs, right? Okay. Now, this is where question bi commencé. People are wondering, what is that? What is this all about? Parce que ñu ku nekk, ñu baree ngi am nañu ko xam ne xëy na xam nañ ko, xam nga yéen Américain yi rek seen affaire du yomba. Te ñun xamuñ kon léegi ñun moo xamul, da ngeen ñoo wax lan la, ñu xam lan la, ñu xam naka lañ koy defee.
Tuut dina jël boobu, tuut na ko jël.
So, comme que wax naa léegi wa lan la, yéen xam naa di ngeen gën a elaborate wax ñu lan la. Ba pare, bugga naa xam tamit lan la ci nit ñi di bénéfice, yéen lan ngeen cee bénéfice. Lii is very important pour ñu xam ko, parce que business bu mel nii ñu di ko dégga te xamuñ ñun lan la ñu njëriñ.
Absolutely.
Foog naa ne boo leen ko explain du am benn solo ci ñun. Foog ñu xam lan la ñuy njëriñ.
Dëgg la, I agree.
Waaw. Kon yow ñu bàyyi la nga dugg foofu, soo paree tamit cuut jël.
Na tuut dugga, na tuut moom a gën a lifin. Tuut, get, take it away, Tuut, and I'll chip in. Definitely.
So let's talk about theworldrecipe.com. Suñ initial idea bi really was dañ bëggoon a am app boo xam ne every entire country or, you know, the continent you could think of. Nekkut ne dafa nekk ñun suñ toogi Senegambia, dafa war a nekk bépp continent. Dañ bëggoon a infuse loolu. But ñu toog ñu realize ne you could get recipes online for free. All you gotta go is go to Google, get a free recipe. So we wanted to do something that was a game changer. So when we say the world, it's because our app will have every recipe you could think of, or people can, from any nationality or originality, can go and download the app and be able to upload their own food. So that's where the world comes from. By Your Favorite Chefs was really important to incorporate because képp koo xam ne dafa bëgg a tooga si sa biir xol bi, képp koo xam ne dafa nekk caterer or dafa own restaurant business, this app belongs to them. It's a platform pour képp koo xam ne toogakat la si àddina bi. Te ñooñu ñooy nekk suñ favorite chefs, ñooñu seen recipes yi daf ñoo inspire pour ñu mun a duga, ñu mun see njëriñoo. So loolu tax ñu come up with the World Recipe by Your Favorite Chef. Pour answer the second question bi, what is it for us? Okay, I'm gonna take that and I'm gonna flip it around and say, what is it for people out there ñoo xam ne dañ dee tooga or dañoo cater or dañ own restaurant? This is so simple. Lu gën a daaxa si àddina mooy nga def loo xam ne danga ko bugg a def sa biir xol bi, danga am passion. So the easiest thing I figured, how do people make money? I want to monetize this. And yes, you could monetize on YouTube, you could monetize on Facebook, but danga war a am about 100,000 followers sa balañ laa door di fay, or danga war a am 10,000 views balañ laa door di fay. So we were like, no, we are not even gonna do that. We are going to make sure that people download this app, become a member, upload their recipes online, and then every month dañoo am top five most downloaded recipe or most liked recipe, ba pare dañ la ñoo fay up to $500 USD. And this is just the start that we are doing this.
Wow.
So of course, the more app downloads yoo xam ne ñu ngi am, the more members yu ñoo mun a filter in our site, the more that 500 can linger to 5,000. Hey, mun nañoo ewu benn bés rek ne dañoo am a campaign, cooking competition, post leen seen recipe, ku si daaxa top two, ñu jox la 10,000. But we starting off with at least ne, hey, we will pay you up to $500. Okay? If your recipe is a top download or a top like for that month.
Love it.
Wow.
You answered it to the core.
Wow. That is interesting. Moo tax ma ne leen, this is something new to us. We're not really used to this.
And I can see myself in it. Ankay, ay $10,000.
Yeah, I saw you. You used to cook though.
Non, yam bu ma catu, bul duga, bul duga, bàyyi rek, bàyyil nit ñi. Yéen a maa seetaan di ma déglu. Bu leen ma follow ti fenn. Make leen sure rek su ma loadee fële rek, loo jëlal leen ma ko, like leen ko. $10,000 bi ñëw. No, I like this. This is interesting.
Yeah.
This is interesting. Wow. So
definitely. Yeah.
Léegi, ok, xaaral ma bàyyi yam mu wax ba pare, ma laaj, because ma bëggoon a xam tamit ndax anybody can just load seen recipe foofu, ndax then you, or are you guys going to control it in a way bu nga xam ne you're not just gonna take any recipe?
That is correct.
No,
you're like, actually right. Yep, yep. Yeah.
Yeah.
Which one is right? I said two things. Ndax nit ki dana ngeen ko control, nga xam ne yéen yéenay control kan mooy dugal, ndax anybody rek mun naa ñëw rek dugal?
So we have an admin on our site boo xam ne any time somebody uploads a recipe, dafa review, because dañ bëgg a make sure ne it fits a certain criteria, because we still want the page to look professional. So obviously, su nekkee ne nataal nga nataal nga lekka ba pare, sa lekka bi mu ngi dim, we may hit it back and say, "Hey, give us a brighter picture," right? So all those things are
Presentation is the key too. Yeah.
Exactly.
So it will go through a process of the approval, right? It will be approved before uploading.
Not a hard one though. Just, you know,
Wow, not a hard one. Wow.
Yeah.
Wow. Okay.
Yep.
All right. Yam, you want to chip in to li to doon wax léegi about the business, what people gain, benefit from it, what you guys benefit from it, you know?
Not really. Danga laajte ne anybody can go in. If you are a member and you download the app, then you can upload. Doo mun a toog rek ne danga dugal rek te you're not a member, create your own profile, will be able to download for people to see and get, you know, more likes and shares to be able to get the money. So that has to be emphasized too. You have to be a member to download, and people can view your recipes and what you have to offer.
Ok, yéen a ngi wax member, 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 member. Naka la nit di bokkee? Because fi mu nekk nii man xaalis bi dégg naa ko, bëgg naa xam ne nit di bokkee. Bëgg naa xam naka la nit di bokkee, subscription bi naka la mu faa taajoo. Because wax nga tamit foo xam ne fu important la sax, bala ma koo faate. You know, a lot of people think that it's very easy to just have a YouTube channel, thinking that, oh, I'm not a YouTube channel and I'm gonna start getting paid and da, da, da. There's a process. There's a lot you need for that. So How about those people ñi nga xam ne, damaa bëgg a laajte lii rek.
Exactly.
A lot of people, let's just call a spade a spade. Am na ñoo xam ne foog ñu laajte ko because ñu am ñu nekk si mining bi ku toog këram. Kenn nit na toog mu xalaat ne, all right, why should I join this? Why should I be part of this when I can do it myself? These people are not gonna pay me, because am na ñu mun a kuy xalaatee noonu, duñ ma fay. Dañ ne YouTube moom maa fay, lu tax duma continuer ak YouTube bi nga xam ne daf maa fay? Waaye yow xam nga yaa ngi explain ne once in a while di ngeen def lii, di ngeen def lële, but lan ngeen a tegal si table bi lu nga xam ne dina convince someone to think ne, all right, I don't really need to load there, or I will be loading there and load here too? Because some people might see it ne, all right, these people are just using my recipe for nothing. I'm not gaining anything out of it.
Okay.
Well, so would that be the non-winners?
Remember you said you have to be voted. It's like people are voting for you to be part, one of those that are the favorite chefs. Start getting paid.
Yep.
So dinaa wax tuuti ba pare tuuti ñëw. Ñun ak YouTube, we different platforms, nekkul benn. YouTube fi mu nekk soo ko gisee, competition is very high there. Pour nga am ñu fay la, there's a specific margin ak viewers yi war a hit sa platform bi pour ñu mun laa fay. And you can have like 100 views or 1,000 views before ñu jox la a check. Te check bi su ñëwee sax dafa passé ñun luñ pare pour offer. Ñun suñ bos, it's not hard. Ñun suñ bos, it's not hard. Ñun $500 la ñoo dooree. If you have family and friends, lii is a big platform, website bu mag la, du website de cobo de. Dama bëgg nga dem seetaan, nga do sa research, Fatmata. Ñun dañ hire Indian developers, ñu dem ak Google, dem ak Apple pour install app bi. Ñu fere si lu bari, def si liggéey bu bari. So foofu soo fa duggee, da ngaa war a xalaat ne it's not only Gambian viewers nga am, Du Gambian platform, dafa nekk all over the world. Moo tax ñu defee ko all over the world. You talking about million viewers, you know, billion viewers yoo xam ne soo uploadé dañoo gis li nga tooga, li nga def, ñu like ko, ñu download ko. Foofu la generate funds si di ñëwee. Understand nga? So it's more open, more versatile. Ba pare, xam nga, ñu bari nañ fa dugga. So ni ko Tut waxee, as time goes by, you can even have 1,000, you can even have a 10,000, depends ñi faa dugga ak ñi download app bi, ñi ko share, ñi ko like, you know. So I mean, for me, it's more secure te mu gën a set, because dañ wax ne képp koo xam ne tamit jox nañ la sa check, dañ bëgg nga nataalu wane sa xaalis bi ne jox nañ la ko, mu leer, mu óor, ñu xam ne ñun xog suñ caaxaanuñ, fooñu si li ñoo liggéey te neexuñ di naxaate.
Ah, yaa man duma wane. Déedéet, yaa man duma wane suma bos. Óorut, óorut, óorut. Fii Africans lay diilal. Su may wane suma bos, su ko defee ku nekk call ma. Fatmata, man fan yi aw ma dépense. Non, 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 ma wane.
So if you want to chip into that, chip in too. But I'm just saying, yeah.
Yeah, I mean, you've hit it right on the head. You've hit the nail right on the head. That is the key. Affaire si mooy the more traffic ñu am si suñ app bi, the more we are better off to pay out even more. Now, keep in mind, ne recipe app bi is different categories. You know, we have African Caribbean, ñu ngi am European, ñu ngi am Asian. We want to get to a point where we will pay out for each category.
Dëgg la. Ah, yombe wax nga dëgg, du ay fo, du ay caaxaan de.
Yam, next time soo ñëw, bul, yam, next time soo ñëw, bul indi Tuut.
Kii mooy suma partner de in crime.
Non, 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 moo dee war a laajte, Tuut daf ko dee wax yëpp. Waaw, so bul ko indi. She's too much. Tuut dafa ñëw toog suma kër. Ah kay, I was gonna go into that. Tuut, that's very good. That's very good. I was gonna go into that because
Suma raka mu na nga régler attention, ah.
Non, lii dafa garaaw. Tuut, li nga wax noonu lu am fula, lu am solo la, parce que bëggoon naa laajte, because lan lekka yi dañ koo lifin, xam nga, ba pare dangaa am foo xam ne dessert, because bëggoon naa xam naka ngeen koo defaree, because lii man daal am naa si interest, am naa si interest lool. Ay waay, ebe competition yi dina bari, ebe
ay fo, du ay caaxaan de, yombe.
Non, di nga gis sax kuy defar ebe di bugg a indi style yi boppam rek def si kanja. Pare leen. Pare leen.
Yep.
Tuut, invention yu ees yi dina bari de.
Dina bari moom.
Dina bari. Yep. This is exciting. I'm looking forward to it. And you know, suma question boobu, soo gisee ma gën koo put in, gis ngeen ni ngeen ko answer is really good. So pour nit ki xam fi moo dugal affaire am, because xëy na am na ku toog xalaat ne ok, nii nii nii, waaye léegi laajte nañ ko, xam nañ lan moo tax ñu need pour def ko. And you know what, it is nice, it is exciting to join something lu nga xam ne I can actually go there and even see something there and cook it. You know, keneen tam mu ngi gis leneen loo xam ne Fatmata, because ñun ñëpp a dee foog ne cucu la. Non, cu am na feemi boppam de, am na yeneen
ay façon de.
Waaw, am na benn affaire rek boo xam ne xëy na Fatmata ko amee di ko def ci cu bi te yow defoo ko ci de. Def leen nanka de. Cu du cu yu noonu de, cu du diwlin bi rek.
Tamaate bi. Bokkul façon, dafa bokk façon dem de.
Cuy yam, cuy Tuut ak cuy Fatmata am na lu ci utee de.
Ah kay, ak bu Kadi Jabara tamit.
Waaw, mun naa am yam daf si def kinoor, mun naa am Tuut daf si def jimbo, mun naa am man dama def ajaa. So am na lu ci def.
Ak jokeer.
Ak jokeer. Ah kay, léegi gannaaw buñ lifinee si loolu rek, ñu jël tuuti break, one lifin rek, ñu dellusiwaat, ma laaj leen yi nga xam ne moom laa war a laajte, parce que important na ma dugal lii, it's very important.
Okay.
Hey, Hadi.
Sponsor a Gambian girl through SAG Foundation. We are placing girls on the path to success through education. Our aim is to realize a Gambia where every girl is given equal access to education to reach their full potential. Sponsor a Gambian girl through SAG Foundation. We are placing girls on the path to success through education. Our aim is to realize a Gambia where every girl is given equal access to education to reach their full potential.
This is how we do it through our model of affecting generational systematic change. This is Amy. She is not in school, an underprivileged girl excluded from school due to lack of financial support. The SAG Foundation enrolled her into school, and she is equipped with all the essential resources to have a quality education. Amy is now making a difference in her community. Amy is now contributing towards the generational systematic change. Education changes everything for a girl.
Ah kay, loolu mooy SAG. Li tax ma ko dee indi so much léegi ci suma show yi, it's very important. Education baax na ci.
I like it.
Yeah, so always dama ko dee indi tay yi nii pour wan nit ñi ne we really need this.
Definitely support.
Yeah, and we want people to support, you know, girls' education. Please, maa ngi leen a ñaax fan yi, gis ngeen ne every time maa ngi ko dee play suñ saa yu ñëwee ñu ko play. Ok, ñu delluwaat ci suñu waxtaan bi rek. Waati ñu ñëwaat, the name is catchy. Naka ngeen ñëwee with that name? Are you there?
Yeah, I'm here. Am I definitely okay?
Waaw, the name is very catchy. Waaw, name bi naka ngeen ñëwee ci tur boobu noonu? Lu tax wax ooyewuloo leen ko rek ne yëfi ma xaaral ma dugg ci olof bi, because ñu we think ne everything we do, we need to go back to being wane suñu boppa ne Gambian la. So dangaa gis ku ñëw ne kaay leen ñu tooga. Someone could have wrote that, kaay leen ñu tooga, wala nga gis ne no, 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 but it is very catchy. How did the name, you know, came about?
Well, World Recipes by Your Favorite Chefs. How did we come up with that name? Well, the fact that our recipe app is all inclusive, since we're showcasing recipes and chefs from all over the world, we figured that it would be catchy to use the name, The World Recipes. And when we say by your favorite chefs, again, it will be inclusive. This is a platform for chefs. This is a platform for caterers. And this is a platform for people who loves to cook. And as time goes by, you'll get to know them, you'll get to love them, and see them as we feature them. So loolu la tur bi jógee, because dañ ko bëgg a mu nekk loo xam ne mu yanja, mu versatile, nga xam ne foo mun a nekk si àdduna bi, ak koo mun a doon, muy toggakat nga, muy caterer nga, mooy da nga bugg a togga, xam nga, ding si bokka, nga gis si sa boppa, understand nga, nga mun see am loo mun a toppatoo sa boppa, toppatoo sa njaboot. Moo tax ñu def ko The World Recipe by Your Favorite Chef. Mun naa nekk yow, mun naa nekk man, mun naa nekk Khadija Barrow, mun naa nekk anybody. Képp kuy togga rek, gisal sa boppa si biir, yaa ngi si biir, taxas rip nag. Moo tax ñu
Non, yaay Barrow moom, man dama koo votal. Khadija Barrow dama koo votal moom. Moom dama koo votal.
She's good.
Yeah, she's good. Yes,
very good.
Yep.
Sure.
Yep.
You want to say something about
I mean, that sums it up. You know, inclusiveness is key. And, you know, this is Idomi Gambian, ñoom ñoo ko found. We are founders of it. But at the same time, bu la Yàlla defee ba nga dugga si app bi, di nga xam ne def nañ fa a little bit of that Gambian girl power. Def nañ fa a little bit tooga boo xam ne lépp a tooga boo xam ne jógee na Gambia oo jógee na Sénégal, dugal nañ ko si app boobu noonu. But at the same time, we wanted to make this inclusive around the world. Su ko defee, képp koo xam ne duga na, dina gis loo xam ne mun naa relate to loolu, mun naa relate loolu si tooga. So yeah, Yam said it all. Yeah.
So nekkut ne daal every week ñu expect ne dañ faa gis benn cin tey, ëllëg ñu gis domoda, gannaaw ëllëg ñu gis lii, comme ni ngeen ko waxee rek. So dafa mel ni ne dinañ toog sa gis Indian food fële, gis leen. So Indian bi mun naa win, Japanese bi mun naa win.
App bi daal, yow yaay search. Su nekkee ne you in it for African food, fine. For Caribbean food, fine. Indian food, fine. So yow yaay search yow lan nga bëgg a tooga. Yep.
So Naka la nit di join?
naka lan nga bëgg a upload.
How do people join?
Yam?
Oh, léegi-léegi dama dee dem, duma dee dégg.
Déedéet, yaa maa dégg léegi, Yam.
Oh, yaa maa dégg léegi. Okay.
Waaw, nit ku bëgg a join, naka la moo join? And 1 minute, Yam.
Okay, so Yeah, so right now, I'm in like 500 recipes as we speak on our app.
before.
But at the same time, am nañ tamit executive admin boo xam daf di load recipes every week.
Then when the app goes live, hopefully on Saturday, members can also post recipes on the app website bi. So da nga gis ne dina generate more recipes. It could be 1,000, it can be millions, you know, depending on naka la ñoo uploadé ak yooyu noonu. So soo bëggee join app bi nga download, you become a member. So become a member, nga create your own profile.
Is there a fee? Is there a fee to become a member?
I know you were gonna ask me that question, girlfriend.
Of course, yeah.
Girlfriend.
Of course.
I knew it. Okay. No, I mean, it's just a small fee to have your own, I mean, to download app bi. Fee bi dinañ ko, but it's just a small fee boo xam ne du la yaaxal sa dara. I mean, yaa ngi am like thousands of millions of recipes pour nga seetaan at your own leisure. Di bégal sa góor, di bégal sa jëkkër, di bégal sa njaboot. Xanaa na Famata jar na ko.
Waaw.
You know, at the same time, yaa ngi am generate funds tamit, mu ngi dugal si yow sa biir, yaa ngi am xaalis more than that. So app bi dafa mel ni nga dem si sa Android phone bi or si sa Apple phone bi, nga click World Recipes, buy your favorite recipes. App bi dafa pop up, mel ni ki nga dem sa App Store bi rek. Wi ñun duñ noonu. Ñu ngi
fi ñu ngi another level, ñu ngi another level. Yam, ñëwal.
Waaw, ñu ngi another level. Yeah, we gonna have our own app bi nga xam ne, waaw, danga ko download, mel ni ki ni nga download rek every time some stuff, danga download some iTunes or music or whatever. It's just like that. So nga download ko, nga fay a small fee, you became a member. So became a member, nga create your own profile, mel ni ki Facebook rek ni nga amee sa own profile. But yow yaa gis sa own private thing. People are not seeing your profile. It's more private to your own use. Nit ñi li ñoo gis rek mooy li nga upload, sa bagage yi nga upload and stuff, loolu la nit ñi di gis. But it's just like your own account. Yoo ko moomal sa boppa, you can upload anything and do anything. It's just a really great app.
So
you know, we have,
basically you control your own account.
Exactly. By your own, you know, discretion, so own privacy. You control what you upload in there and who downloads it, di nga ko gis, kana ko like, di nga ko gis. So di nga xam li nga liggéey lan la ak li nga def lan la, understand nga? So nit ñi tam nañ gis sa li nga génnee ak li nga upload ak li nga daan, nañ ko gis. Ñu like ko, the more likes the people like, the more share the people share, ci ki sa tooga bu rafet bu présenté boobu, noonu lañ laa fayee xaalis. Understand?
So, okay, so it's like si app bi soo duggee, I just want people to know, soo xasee ba dugga, yow def li nga def, yow you will be the one to publish. Da nga dafa mel ni comme Facebook ngay publish something so that it will be visible.
Own profile. Yeah, mel ni ki Facebook rek nga amee your own page. It's like you're doing a status in there and uploading your stuff in there. But your own privacy stuff, like your own profile, is secret to you. Waaye li nga upload ak ni nga présenté bagage yi, ni nga toogee, is viewers will be able to see it all over the world, all over the continent, you know, and that will make you famous.
So is it just, no, man buzz laay ut nag, no, bëgg naa buzz, may leen ma buzz, may leen ma buzz, dinaa bokk, may leen ma buzz, dinaa ko dugga. Waaw, léegi ma def ko ori cappaacoli, mu ne buzz ko ñëw ba si bunti këram, fëgg ko, nok, nok, nok.
Kon, kon, kon.
Man la buzz. Léegi ma tax damaa ñëw bi mu ne ko ubbil. Di leen nok, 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 may leen ma buzz. Waaw, léegi, fee bi, Yam, we still going back to the fee. Fee bi, how much is it? That small
Okay, fee that you take it away. Take it away,
Yeah. So bala ma take away on the fee aspect, dama bëggoon a make emphasis on the profile. Profile bi important na, soo fay duga, make sure ne yaa ngi put sa correct email address, sa correct tur, because soo winee, foofu lañ la mun a demee reach la out, right? Si suñ dashboard bi. So profile bi is strictly for dashboard purposes. Su ko defee soo winee, ñu mun la contact, jox la sa xaalis. So we talked about the fee. How much is the fee? The fee is a small fee of $4.99. So it's less than $5. For a year, we are talking about $60 a year. We are talking about $50 a year, $60 a year. I'm sorry. $60 a year. But keep in mind, lan nga am pour win, lan nga am pour win, the benefits outweigh it. Because yaa ngi spend $60 a year, loo xam ne man every day.
Famata kooku dafa join de foog naa.
Sorry, sorry, sorry.
Yeah, but at the same time, yaa Ngi win way more than $60 a year. So yow su nekkee ne mel nga ni ku mel ni Kadijatu Barrow, mun nga win constantly every other month. So $60 investment a year, and it's just $4.99 a month. That's it.
It's worth it. Absolutely.
Yep. So $4 full monthly, right?
99. Yeah, recurring fee.
4.99, so almost like $5.
Yep.
Yeah.
Ok, xam naa ni tey surprise ngeen, waaru nañ. Kadija Barrow, jërëjëf, ma dinaa download sa bopp. Waaru ngeen, ngeen jékki-jékki rek ngeen gis borom masque bi, borom kër bi jékki-jékki rek na bum duga si. Ah kay, moom nag dafa civilisé de. Ana Fatou Kuka Singate, yaa ngi ñoo dégg?
Asalaamaaleykum, na ngeen def, na ngeen def?
Maaleykum salaam.
Nuyu naa leen, nuyu naa leen. Xaaral ma génnee masque bi. Nuyu naa leen.
Non, ah kay.
Nuyu naa leen.
Xamoon naa ne foog mu toj Facebook, foog mu ñëw a feema.
Waaw, waaw.
Dama ñëw pour mu surprise leen parce que
Kii daf ñoo support, si sister la.
Waaw,
Sister la de.
Il faut ma support leen.
Waaw, déglu fii rek, déglu fii tuuti. Déglu fii tuuti. Dama ko indi pour mu support, dama ko indi pour mu surprise leen.
Dama surprise sax.
Waaw, di nga surprise trop sax.
I didn't know she was gonna be on. Ay si suuf, si suufu suuf ngeen def affaire Coca family.
Waaw, dañ ko def yëfi famille. Dañ ko def yëfi famille.
Waaw.
Xaw ma ndax li ma, ok, li ma play si nii, du ma xam ndax di ngeen ko dégga.
Ma def lii tuuti.
Di nga ko buggee. Let's do something here. And for nit ñi ñi seetaan, if you want to call in to join, you can call 00220 2356084, 00220 2356084. Ku bugg a call rek pour wax li fi wax a gaa yi daal, callal.
Wala nga bind ko si screen bi.
Déglu fii.
Dama ko waxee.
Déglu fii rek yow.
Naka Sweden, naka corona?
Mu ngi ñëw.
Te mu ngi nii.
Waaw.
Waaw.
Mu ngi break. Dégguma sax.
Ma send invitation ne dañoo am interview ak yow Wednesday, parce que dañoo launching seen programme bi fii. Buñ ma joxee wane flyer bi nag, kontaan naa trop ne yaa ñu ngi la gërëm nag, ñu ne jërëjëf, yow amuloo morom, baax nga, ne amuloo benn problème, ndeysaan, lu baax rek lañ wax. Man nag dama gërëmal ma tuut, maam tuut, gërëmal ma ñoom ñaar ñoo ko launch te time corona lañ nekka, the seats are limited. Waaye rek ndeysaan, ñoom ñaar ñëpp a moo invite ma benn programme de. Waaye ñun ñëpp dañoo pick and choose because of corona bi, self distancing bi. Waaye rek dama so happy te programme ñaari ñi koy def yëpp yëg la, invite la si, xam nga ko ñoom dañ maa yëg. Leen ñaanal si am incha Allah ñu ñëpp parce que ñu baax nag dem.
That was really nice.
Ok, now léegi man bañ defee flyer bi rek, ndeysaan, Fatou Koka Singate, suma mag ju baax yi nga xam ne si xandoor la ak man sax, ndeysaan. Waaw, ahankay, mu nekk koo xam ne ku ne Fatou rek ne Koka rek gis ko ci moom, ku ne man tamit Fatoumata Koka rek gis ko ci man. So ñun ñaar la siis lañ daanaka, kenn mënuñoo séparé. Ah kay, mu gis flyer bi rek, mu call ma, send ma message ne ma waaw.
Somebody has to mute.
Waaw, so mu gis flyer bi, call ma ne ma waaw, fi mu nekk nii dama bëgg nga gërëmal ma ñii. Te de soo gisee ma play ko, xam naa ne du mën a ñëwaat wax li mu waxoon. Soo gisee ma play ko, dafa important parce que mu ne benn programme ñaari nit di ko di moom ko, ñoom ñaar ñëpp Call la, yëgal la ko, loolu yëg-yëg la. Man ma marqué foofu nag, foofu nekk li ma neex. Xam nga lu tax? Parce que benn programme mun nga koo am rek, yow yam, yow kenn nga call ma, wala tuut rek call ma. Waaye yéen dafa mel ni xoolu leen ne kii ma war a call, kii ma war a kii. Yéen ñaar ñëpp a doon just call your friend, people and stuff. Xam nga, ñu appreciate ko lool. Mu ne nag, mu ne man maa nekk géwéli Koka Kunda bi, mu ne man la yooni nii pour ma ñëw wax ci dal nag. Tey di nga ñëw dugga si, ñëpp gis la, nga waxal ko. Nii la ma ko waxee. Xam nga yaay géwél bi Koka Kunda, yow yaa mun mic bi. Léegi yóbbante bi waxuma ko, léegi yaa ngi nii, gaa yaa ngi nii, wax leen sa yóbbante.
Waa, asalaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
My Garmi sister.
Nuyu naa my Garmi sister to John. Nuyu naa Yam Bombe, suma xariti xol, ku ma yàgga xam. Ndik suma jëkkër a tax ma xam Yam. Dañu ànd ànd bu yàgga. Di nuyu tamit Fatoumata Koka, ki nga xam ne mooy suma raka, suma sixandoor, suma yaay. Ñun ñaar ñëpp F Koka tudda. Waaye moom dafa nekk ni koo xam ne depuis xalel dafa yàgga bëgg a mic. Man dama yàgga bëgg fi jongoma. Man yi fi diw yàgge yi fi jongoma. Man loolu laa bëgga. Di la nuyu bu baax, di kontaan si li nga ma oo pour ma ñëw, ngeen ne ma déedéet, message bi rek du doy, il faut nga dugga si. Moo tax nag bi ma dugga si, xam naa di ngeen ne joomel naa leen tuuti, dama dugga mas bi ak suma house because temps yi lii moo xew, mooy trend. Te man miinuma ko, su may dem post office, su may dem si store yi, damaa yóbbu mas bi suma biir moto bi de, ma bàyyi ko fa. So doo dem ba si biir store bi, ñu si kanam ne may go back, bring your mask. Dama soona, miinuma ko. So dama kontaan si ñaar ñi, ndax Yàlla moo leen boole. Soo gisee Yàlla boole leen, yéen ñaar ñëpp da ngeen am xol yu baax. Te I know ne yéen ñaar ñëpp di ngeen mun a make bés bi, ndax Tuut ku baax la, yàgg naa koo xam. Vision am, ambition am dafa big. Moom daf lu mooy xalaat rek dafa war a yanja, dafa war a mag. Bugga naa yëfi business, Tuut bugga na nit. Te gis nga business soo koy def, nga am nit, nga bugga nit, nga wàcca, nga oyof, business bi dina dem. The same as suma sister bi, Yambombe. Yambombe bugga na nit, bari na feem, bari na yëngatu yëngatu, te nit sooy def business yooyu yëpp danga ko war a am, te ñoom ñaar am nañ ko. So loolu moo tax yéen ñaar bi ngeen tasee Facebook bi, comme li ngeen wax yëpp maa ngi ko door a dégg tey, Yàlla mu boole leen, yëfi mu easy ak yéen. So man dama kontaan bi bugga dee. Normally this is not me, waaye maa ngi try. Dama kontaan bi bugga dee. Yal na leen Yàlla jàppale si seen show bi ngeen a commencé di def nii, The World Recipe by Your Favorite Chef. Man moom maa ngi yéen 100%, te damaa ñaan tam suñ Gambien si yëpp ñu jàppale leen. Dama bëgg a ñëpp jàppale leen, parce que doomi Gambien buy def business daf dee xaat ndik amuñ support si suñ Gambian community bi. Te nag balaa yeneen dëkk yi di ñu support, fa naa ne Gambien bi moo ñu war a support, ñu taxaw.
I agree.
So dama ñaan Gambien si ñu support leen. Man munuma tooga, munuma presentation.
Waaye
Tooga rek nga mun kay.
Dem jàng school.
Gore ngay def ma jëm si ñaate.
No, because man tu ni mooy saanee xaalis. Gis nga yéen ngeen suma si kose. Da ngeen wax xaalis bi rek, mun xamatul sax lu mu leen a interview. Mu ngi bugg a bokka. Ñun Koko Kunda, Awsa, ñun ku ñu xam, ut xaalis rek. Du toog foofu ut xaalis rek. So, pour wax ñëpp ñu bokka daal, man daal xam naa ne xaw ma naka lay def de, waaye dinaa jéem a nekk member, ma dem jànga tooga bi ak présent, niñ ko présenté. Waaye ñaar ñi
Dama leen humble nag. Present rek la mun tey. Present rek la mun tey. Dafa humble de. Present bu la bu toogee ba nga taal tooga bi, dafa mun a tooga ba bugga dee. Yep.
Daf ñoo joomal
Xam nga mun tooga ak mun yekka dafa am. Am na ñoo xam ne mun nañ tooga waaye munuñ yekka. Man, to be honest with you, I can cook. Famata xam ne ñun moom, suma pa buggu lekki mindaan, ñun we have to cook by force. So loolu moo tax ñun ñu mun tooga. Waaye pour may def lekka bi mu presentable, duma ko dee mun noonu. Dama dee try rek, but people say, "Oh yes, you know how to do it." Waaye dama dee try. It's something that I need to learn more before ma ñëw join, because man,
ak bagage yu bari rek yooyu.
500 yi may dégga, I even though si ebo ñu ne xay xanaa ki amul xaalis. Ak tu awma xaalis, waaye ba tey bëgg naa more. Ndax du
Yep.
Yeah.
Yep.
You have a vision. So, Famata Koka, balaa tudd wa dañ laa delloo njukkal.
Yes.
Because dañu betta dugga si plateforme bi, Famata Koka waxuñu ko sax, so I was surprised.
And at the same time, I'm happy. Parce que wax dëggam ne Yàlla, bi ma doon waxtaanee tuuti, mu ne ma ñan nga xam Dallas, ñan nga bëgg a invite. Dama ko ne anyway, few people rek la xam, parce que dama la ko bàyyee, parce que sa dëkk la, man dama laa fekk si sa dëkk. So bugguma go outside you di invite ñoo xam ne yaa ngi dëkk foofu ak ñoom. So soo ñëwoon Atlanta, dinaa la wax ne bàyyee ma ko invite yëpp. But am na ñeneen ñoo xam ne tamit doole mun a ñàkk a waxal, ñàkk a oo, because dama yaaga Facebook bi nga nekk koo xam ne ku ma soppa nga, ku ma naw la, parce que da nga nekk xam ne liggéeykat nga, ku hard working, ku ma naw, ku fonk li ngay def, ku ñeme li ngay def, ba pare bugga sa jëkkër, toppatoo sa jëkkër, toppatoo sa njaboot. Man dama la yaaga admire, du tey. Nga nekk koo xam ne bu fekkee Dallas, danga outgoing, danga friendly, kanam ñu ne kaso la, koo ko ubbil, koo ko tëj ma xam ko. Waaye danga smile, danga ree, danga friendly, te nit ki dañ ne soo ko xoolee sax si nataal si di nga xam ban façon xol la am. Te yow xam nga xol bu baax, di nga ma xool, di nga ma bàyyi ma si laaj ma yam lan ngeen soxla, anything loolu need rek, let me know, I'm here for you. Loolu ñu bari defuñ ko, waaye di ma bàyyi message, di ma bàyyi message ba mujjee gi maa laa ko ne la Famata, we good, everything is good, bëgguma laa kitil, nga ne ma dinaa ñëw, doo leen need si help rek, let me know, I'll be there for you. So loolu wane ne yaa ngi support, ene nga ñu ko, parce que mënoon nga am yow business kat nga tam, ñun tam ñu ngay def business, sa yoon nekku ci nit ki du dugalee dara alal ni sax bu pour nga tane ko, waaye meluloo noonu. Dang ñu support, dang ñu embrace, te dang ñu jàppale, te ñu ngi la see gërëm torop. For real, we love you so much.
Thank you.
Jërëjëf. Yep, masha Allah. Amut morom, amut benn morom. Saa yu ma jaaxlee, ma soxla dara rek, su ma ko koolee rek, dina ko make mu happen. Su ko make-ut mu happen, she will find a solution. She's a real businesswoman. And, you know, we look up to you for inspiration. Just like we look up to Fatoumatta Coker, Sweden, for inspiration.
Dëgga.
You guys are amazing women, and, you know, ñu am façon jigéen yi nii suñ gannaaw, jëm kanam rek, kanam rek la ñoo jëm, inshallah.
I agree.
Yep.
100%.
Inshallah. Su soobee Yàlla, ñun ñëppay dem. Wax dëgg ne Yàlla, ma kontaan trop nag. Léegi ñun nag, léegi foo la Fatou Coker, doo dem de, fii lañ laa bàyyi tey, fii nga bokk ci programme bi.
Xoolal, dama am bagage yoo xam ne dama war a meeli. Waaye baax na.
Yow boo dem, yow dañ la
Mu nga xalaat xaalis, mu nga xalaat xaalis. Mu ne déggal ma ko, mu ne munut tooga, munut lii. Yow nga xam ne yow jeexal nga sipa sipa bitik bu nekk, yow foo dee li moo def sipa sipa Li moo def
ak Facebook. Seafood. Definitely. Toppatoo jëkkëram moom.
Ah kay, kontaan trop ne dugga si nga, wax nga ko gars yi sa boppa te gërëm nga leen te laal nga tuuti ci business. It's not easy pour nit def business ba pare being a business woman boo xam ne nit ñi ñëpp ràññee nañ ci Facebook bi, gis nañ how hard working you are. Lii nit ñi xëy na ñu la xamul dañ ko ne léegi la, waaye Fatou Coker laaj na defi business bi bu mu nekkee xalel. I remember they daf daan am school fees. We used to have our own pocket money. So
Oh. Cat bango.
Dañ ko ñàkk.
Cat bango. Waaye ca mu ngi nii de.
Anyway, ñu jël moment bi to thank our viewers ñi nekk di ñu seetaan. Am na solo torop balaa Famata kooku di ñëw. Auntie Awa Niang, jërëjëf. From the get go, wax dëgg am na Yàlla, dang ñu dee support.
Hello.
Maam.
Anam, yéen a maa gis.
Waaw, dañ doon jël opportunity bi nag bala ngaa dugga. Gisoon nga di ana nga?
Maa ngi ni ñëw naa de, gis ngeen ma?
Ñëwaguloo.
Ay waay, bàyyi loolu waay, ana ma, gis ngeen ma?
You good, yeah. Ah, yow Yaama Njaay, foo nekk? Yaama Njaay, gëj naa laa gis, gëj naa laa dégg. I hope you okay. Suma
Yaama is fine. Mooy suma boss. Waaye li ma doon wax foofu rek mooy Fatou dafa yaaga bëgg a yëfi business ak yooyu noonu. So coming here, talking about business and asking Gambian to support, appreciate nañ ko. This is what we need as well. Mooy li ma dee wax rek, ñun ñëpp suñ si jàppee rek na dem, because moom ràññee nañ ko ci business bi. Moom coming here, saying this, loolu tamit it na dina, because mu ngi indi moom tamit own customers am yi, own nitam yi tamit, parce que ñëw toog fii di wax lii tey dina indi waale nit ñi, because mu ne support na ko, endorse na ko 100%. Keneen ak keneen endorse na ko 100%. So appreciate nañ ko trop. Coker Singhateh nag, léegi comme que da nga war a dem posti ay bagage, ñu bàyyi la nga dem, waaye lan ngay tàggatoo?
Xanaa rek di leen bàyyi ngeen jekkali programme bi, di leen wax yéen ñëpp jërë ngeen jëf.
Kontaan naa, gis naa suma garmi sister si ñu ngi seetaan fa Yam Bombe bokka moo Maam Tuut. Suma xel bi dal na because ñoom ñaar ñu baax ngay gis nii, ñu am xoli yërmaane, ñu mun a dimbale nit. Man Tuut, su ma bëggee wax si moom si lii, right now cat dina am te ñëwuñ fi pour loolu, waaye xam naa ko moo Yam Bombe business bi fu leen ya foo leen bëgg a egga, yal na leen fa Yàlla yóbbu. Te it yal na nit ñi tamit Yàlla def seen xoli, seen loxo yi, ñu mun a download app bi, ndax ñun ñëpp ñu mun a dugg a support leen, parce que man fu sangi app bi, wax dëgg ne Yàlla, musuma koo gis pour Gambien def ko de. Su fekkee tam Gambien def na ko, man yëguma ko, waaye Gambien bu mel ni yéen ngeen a launch lu rëy lii te defu leen ko rek pour mu nekk Gambia, da ngeen ko def worldwide. Yam Bombe wax na ko fi sànqa, mu ne dem na ba India, dem na ba Apple, dem na ba fanati Google, ba pare mu jaar Atlanta door a egg si Texas. Kon nag samedi bii, Yam Bombe, di nga xam ne ñun Texas rek duñ dee jël things easy, even though corona bi mu ngi fi, waaye corona bi duñu stop.
Exactly.
We'll do it all the way 100%. Dinañ leen support, dinañ ñëw. Su ma fàttee suma mask bi rek, am leen extra mask, because this is my problem. I'm having very
You have some extra for you. No worries.
So Yam, Dalal Texas, nga ñëw ak jaama, dinañ la welcome.
You'll be okay.
Bul nangoo work too much. Maam Tuut, I'm wishing you guys all the best. Bëgguma wax bi bari di jël seen time ba rek di leen wax rek, yal na leen Yàlla dimbale, yal na leen Yàlla jàppale. Wasalaam. Xam nga man mënuma wax, damay ñëw jaxase si.
Wasalaam.
Wasalaam, jërë ngeen jëf. I love you all and I love my sister and everybody that's watching.
We love
Ngeen may seen time bi ngeen ñëw fii di seetaan. Xam nga ñu rafet yi, ladies yu rafet yi nekk si screen bi rek. I mean, it's awesome. Thank you so much and I love you all.
Love you.
We love you.
Sister Fatou, I love you. Well, we'll talk later, okay?
Yeah, I love my sister. That's my sister, y'all. Déglu leen ma, dama Americanized. That's my sister, y'all.
That's your sister, y'all.
Sorry for the surprise. Daf ma ko rek ne ma il faut ma ñëw, mu ñëw, mu ne ko parelu ma ko, parelu ma ko, but It worth it.
it. Thank you.
Maam to John ak Yam Bombe, you worth a million, everything. But I'm waiting for the money. Money bi ngeen put ci table bi, ci seen app bi, I'm waiting for it. I can wait to join. Because man ba pare leena sax, leena tam lii lu important la, xaaral ma wax ko, because waxoon naa Yam Bombe, ma ngi doon waxaat tu tamit, mu ne ñoom luñ génnee si Facebook bi rek, luñ fa def, soo ko share number of many times, yow di nga eligible pour win $1,000 or
Oh,
Samedi.
A Louis Vuitton Oh my God.
Louis Vuitton bag. Thank you.
Du nga ko Yam Bombe, maa ngi share. So people, I urge everybody to go share just to gain $1,000 just for sharing. I mean, that's a lot. So Lii lay
That's a lot. And we're giving back to you guys too.
Share leen, share leen, share leen.
Share naa, share naa, share naa ak suma 100 accounts yëpp, share naa, maa ngi share.
So bye bye, guys. Talk to you later, okay?
We love you.
Thank you.
Bye.
It's just
Xale yi ak Fodé. Thank you, darling.
Okay.
That was my beautiful sister.
Beautiful. Thank you.
Fatou
Mashallah.
Ci Texas, suma beautiful sister Fatou Koka Singate ci Texas. Gis nga loolu, foog ma indi ko rek because dafa wax lu baree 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 baree. Wax na lu bari sax yow sax si yow tuut, loo xam ne jarut ma wax ko fii parce que mooy li mu wax rek, am na lu nga xam ne boo ko bëggee wax ci nit rek, bu yàggee dafay doon cat, te cat baaxul. Nit ki lépp lu muy ñaan ci àddina, li mu war a njëkk a ñaanal boppam mooy yenn ñu Yàlla musal si cat ak làmmiñ. Loolu mooy loolu lu jar a ñaan la. Ok, comme Fatou Koka ni mu ko waxee rek, fi mu nekk nii ñu dugg si nag, pareel nag bés bi léegi. Waaye lan mooy seen expectation from the Gambians, support bi ngeen a soxla, because xam nga yëf si demagut live, right? And then what now, what is the expectation?
Going live on Saturday.
Waaw.
So to demal first, then I can go from there.
Yeah, sure. So right now, app bi dem nañ through beta testing. Right now mu ngi toog si loxo Apple and mu ngi toog for Android, mu ngi toog si loxo Google Play. So app bi can go live any day now until Saturday. Support bu ñoo laajte si Gambian si mooy comme nu ma ko waxee, the fee is 4.99 a month. Ba pare, even suñ demee live, dinañ mun di def some type of programme yoo xam ne dinañ toog ñu wàññi membership bi pour nga duga, just jox opportunity pour just boost more nit mun a download app bi. Waaye lu ma expect, suma expectation mooy it's 4.99 Hopefully, that's not too much to ask for. And even if it is, let us know. Let us know on our page. There's the info@theworldrecipe.com. Send us an email. There's always gonna be something loo xam ne mun nañ la koo defaral su nekkee ne yow sa goal mooy pour ngay tooga di post si suñ app bi. So day of the event, ma ñëw si sa question bi, lan lañ laajte mooy dañ leen bëgg a sargal day of that event. Dañ bëgg a képp koo xam ne RSVP na pour ñëw si event bi, dañ bëgg a wax exactly. We always gonna practice this pour make sure ne digest na, xam nañ exactly lu ñoo def, buñ indi benn confusion si lu ñoo def, pour wan lañ ne toogakat yi lañ fi nekkal. So day bi dinañ showcase different foods around the world. That would be the day off. Ba pare day boobu noonu dañoo announce winner. So képp koo xam ne yaa ngi woon very active si suñ Facebook site bi, yaa ngi nekk a top fan, gis naa ñu bari, Gambians yu bari yu nekk a top fan. Day boobu noonu dañoo def drawing. Se si drawing bi dinañ la jox option soo winee, ndax da nga bugg a $1,000 bi cash, ndax da nga bugg a Louis Vuitton Speedy 30 bag, which is the same equivalent of money, right? So yow soo
Share leen, share leen, xaar leen ma share. Share leen.
So yow soo make decision, dinañ make sure ne si diggi àddina bi yépp jot nga sa xaalis bi right away su nekkee live, o dugal nañ la through Louis Vuitton original website, ñu jëndal la sa poos, ñu yónnee la ko fi nga mun ne nekk si àddina. So loolu la ñoo def bés boobu noonu. Yep.
Exactly. So
I'm sharing. I'm sharing, my people. I'm
yow wala nga share, Famata. Yi nga share. Ku mel ni ki looli moom top fan la bokka. From the get go Mu ngi share, mu ngi share.
Top fan.
Dama bëgg ñu xam ne lii.
Yam, gisuma ko sax, gisuma page bi, to tell you the truth.
I did told I when not last time to like it, and you didn't like it.
I'm not sure.
I Told you last time.
I'm not sure.
Ma ne biñ doon ko ci téléphone, ma ne la pressal World Recipes by your favorite chefs, and you did type it.
Waaye
Didn't you not share it?
Déedéet, man du man kon, because man si lifin website bi laa dem seet. Xaw ma woon ne sax there was a Facebook page.
Oh, okay.
Oh,
Waaw, xaw ma woon ne de, but it's good, it's good, it's good. That is good. It shows how organized you guys are. And yes, fi mu nekk nii nag moom mbir bi moom leer na ba pare. Yam, aca wax ñu léegi expectation bi bési launching bi, which is on the 25th and it's in Texas, and you guys tell us the time, expectation bi ak lépp lu fay happen daal samedi bi daal. Buga nañ ko xam.
Famata.
Waaw.
Famata, mbir bi du yomba de.
Déet.
Mbir bi du sedd. Mbir bi dafay neex ba romba dayo.
Ah, ëpp na.
Rek ak bom sigaal du ndaw. Bés bi Daal du ndaw.
Du ndaw.
Bés bi daal yëf yi ay la classe la ñoo def, exclusive interview, limited because of the pandemic. Nekk loo xam ne lu bari la, because dañ bëgg a protect tamit suñu askan, suñu ñi faa ñëw. Like Tut said, we gonna take extra precaution so fa ñëwee, you know. So we get sol mask, you fine. If you don't feel comfortable, because we are outdoors, so everything is good, everything is safe, you know. Waaye bés bi daal, ñun jigéen ñi dañ leen bëgg a won ne ñun demuñ sa biti di naan toog. Ñun jigéen ñi ñoo takka suñ digga bi ba mu dak, duga si waañ bi, parce que app bi développe nañ ko, waaye nekkul ne liñ si dugal mënuñ koo tooga. Xakay ñun dañoo tooga bés boobu, ñun ñoo ko tooga suñ boppa, defar ba mu baax, dem saf, present ko outside in the poolside, ba nga xam ne dañoo am hors d'oeuvre hour, cocktail hour for 1 hour, wining and dining, like serve hors d'oeuvres, serve hors d'oeuvres, Drink a
Corona. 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 Corona, go back to sender, Corona. Corona, how can you deprive me of happiness? Corona. I take God.
Corona moom nag baaxul foofa. Corona la leen toog. It's an Exclusive affair.
Ñëwal, ñëwal, ñëwal.
Dañoo def daal cocktail hour, 1 hour ñu mingul waxtaan, xam nga, get to know each other, you know. Then we do the presentation bi tuut wax mooy $1,000 bi ñoo joxe live. Tur yi dañ ko dugal right there in the box as we speak, live nga ko gis, nga xam ne ñun naxaate wuñ, defuñ ay dóor, defuñ ay diir, nga gis ko right there on screen.
Mun naa ñëw foofu?
Of course.
Waaw, Yam, dama la bëgg a wax benn secret tuut.
Fatal sa noppa yi ak ñiy déglu yëpp nañ fata seen noppa yi. Léegi li ma la bëgg a wax yam, bés bi xam nga looy def?
Ma nga
Jëlal suma tur nga binda ko as many times as you can. Suma tur nga xam ne ku génnee rek, tur bu génnee rek, Fatoumatta Coker la nekk. Tur bu génnee.
Yow nag moo def wax loolu on the DL, on the down low, ñu def deal maa yow. Waaye fekk waxoo ko léegi, loolu
Non, kenn dégluwuñu right now, kenn déglu yam. Kii tuut mu ngi fata noppa yi ba pare.
Waaw, whisper ma dégg, waxal suma noppi, maa ngi dégg, waxal.
Fata noppa yi.
Maa ngi mute ñëpp, ñëpp laa mute. Léegi yow bés ba, jëlal suma tur nga binda ko 20 times. Nga xam ne nit ñi dañ 20 names sa fa nekka. Ne saa yu pigee rek Fatoumatta Coker moo dee génn.
Yow na teel a nelaw, it's a done deal. So Famata, suñ jógee ci loolu, then we're gonna do a sit down dinner. A sit down dinner boo xam ne dañoo am entrees, you know, snacks and dessert and everything, like varieties of food, you know, from different, you know, different continents or whatever. It's gonna be really fun and classic, and it's a food tasting thing too. So I'm sure ne, if you were here, definitely you'll be there and be a host. You know, we'd love to have you. But next year, every year we'll be doing it now. Dañ ko def every year.
I'll be there in spirit. And pour nit ñi rek, ñi jot a dugg si léegi léegi, pour fàttali leen rek ne lii is not about Yam ak Tuut rek. Pour nit ñi dugg si léegi, it's not about Yam and Tuut. Pour ñi dugg si waat léegi, ma fàttali leen ne nekkul ne boo fa duggee si app bi, boo ko amee, Yam ak Tuut rek nga faa fekk ñuy tooga. Déedéet, it's not about them. It's about us, the whole world. Gis nga jigéen, feemam mooy jàng. Jigéen bu nangoo jàng rek am nga feem. Benn jigéen warul di bàkkoo ne aka maa mun tooga, man kenn rek a mun tooga bii, tooga bii man rek a ko dee tooga. Déedéet. Jigéen bala ngaa am feem digga digga ngay jàng sa moromi jigéen toogaam ba pare sànni sa benn boo xam ne ña boobu si recipe. Kon nag kaay la ñu dem ñu jàngee ci lii nga xam ne suñ Gambian sisters yi ñoom ñoo ko indi pour ñun. Comme ni ko Fatou Coker Singhateh waxee, waxuma ne, waxuñ ne amut, kenn musu ko fee def wala dara, waaye it dinañ ne bu leet bu fekkee ne musuñ, munuñoo wax ne kenn musu ko fee def wala dara de, waaye dinaa ne man gisaguma man tamit Gambien bu koy def. Gisaguma. Kon nag kaay la ñu dem ñu jàng foofu noonu yëpp ci yokk feem la. Pare man bëgg naa gis presentation yi, dama dee toog ma gis ñeen ñi, yenn Gambien yi dugal lekk ci Facebook bi, dugal lekk fu nekk. Xam nga, dama dee kontaan because ni ñoo tegee lekk bi la. Ñun Yàlla may nañu leena, ñun defuñ lekk ci bool rek noonu teg ko fa, lekk bi ne xanjang bari bari rek MC. Dañ koo def ci dish yu rafet yam.
Definitely, definitely.
Kon nag kaay la ñu bokk, man ni ma ko ooyee mooy come and share your kitchen with this app.
With us.
Come and share your kitchen with the whole world.
I like it.
You know what? Ni nga sansee ko war a feeñ ci sa waañ. Man dama gëm ne ni nga sansee ko war a feeñ ci sa waañ. Ni moo feeñee ci sa waañ bi, xam nga mooy lan? Bagage yi waañ yi nga jënd ci teg ndab yi, nañ leen investi loolu waaye mooy am.
It's very important. I agree.
Waaw, tuut waxoon na ko fi.
Presentation is the key.
Waaw, tuut waxoon na ko fi Aliou, mu ne presentation bi dafa am solo. Gis nga sa Alaaji As su ñëwee ba xool rek table bi ni mel rek, wallahi xuloo bu amoon ak su xam nga feem nag dafa bari, dafa bari façon. Nit a ngi foog ne jigéen dafa liggéey jëkkëram te fekk liggéeyu ko. Yëpp ci feemi
waañ. Dëgg la de.
Ah, ëpp na. Kon nag yóbbu suñ feem nag ca app ga waaye lii fii toj na. Acca ci wax leen, wax yëpp maa ko wax nañ leen ñëw jaay app bi te dama bokk ci kër gi, maa ci tax rek ci loolu.
Danga ci am commission sax. Yow da ngaa war a jaay advertise ñu jox la commission.
Ni maa waxee nii yëpp, yam, ni maa waxee nii yëpp, man foog ngeen fay ma, ni maa waxee nii yëpp.
Absolutely, absolutely. Loolu definitely mu ngi si pipeline bi, te eventually dinañ bugg a region bu nekk si àddina bi ñu am some type of sales representative koo xam ne dina answer sa questions si app bi. Dinañ make sure ne once the app goes live, we have a FAQ page, frequently asked questions. Su ko defee benn confusion du fa nekka. Su ko defee da nga xam exactly si lan nga duga. Waaye leena dinaa leen ko wax, di ngeen gis real life people benefit from this. And duga si léegi, moo neex, because soo si duggee, su app bi di door, danga build sa profile, danga build sa boppa, di nga toog nga nekka ñoo xam ne top five nit yi di la ooyee sa tur, ngay constantly win. And you know what? We're gonna make sure that we have surprises ready for this app. It's gonna be a game changer. And comme nu ko F Koka waxee rek, man balañ doon duga si lii, and Yam, you know that balañ doon duga si lii, dañ def suñ research. So ndax am nañ any app buy def lii nii tey, di generous, di yónnee façon ngi xaalis boobu tey?
No.
I could tell you from the research that Yam and I have done, no, it doesn't exist in this world today. So this is the first time it's gonna exist. And guess what? Si doomi Gambian la moo jógee ko, mooy muy Yam Soda, muy Mam Tut John Palmer.
I love it. Exactly. You hit it, girl.
Yep.
Yam dafa am loo bëgg a
What's the name of the app? Ina Jawara, Muna, what's the name of the app? The World Recipes by your favorite chef. Go to Facebook and like the page, share, and you will, if you are a top fan, win the bag or the Louis Vuitton. Good luck, guys.
Ina daf ñu ko yóbbu Sénégal, daf ñu ko yóbbu Café avec, daf ñu ko yóbbu biir Dakar.
Ina borom Café avec la.
Yow, Ina Café avec la, suma rakk ju baax ji la.
I love her so much. I follow her on Café Avec.
Waaw. Daf ñoo yóbbu.
Sigil na ñu si réew ma de, wax dëggam ne Yàlla. I didn't know it was her.
Kii naka la tuddaati, tuut yaa ngi doon di wax ne bi ngeen defee seen research. Man li ma bëgg a laajte tamit leneen mooy ne na face ngeen so much challenges ak how long did it take you? Of course wax nga ne 3 months rek ngeen jël bi yëpp defar ko. Yan challenges ngeen face on bi ngeen koo start pour def? Was it this easy? Because right now, sitting here, you guys talking about it, it sounds very easy ni ngeen ko doon defee. Was it that easy? Did you face any challenges? And were you like really like, no, should we do it? Should we not? Should we do it? Should we not?
It was very challenging at first, trying to come up with requirements to build the app. Like I said, we didn't just want to build a food app because anybody can find something to cook for free. So we wanted to take it to the next level. Lan lañ mun a def pour monetize app bi? Suma jëkkër nag dimbale nañu torop because man a Yam guddi, late nights, dañoo nekk si phone bi, nekk on speaker phone di seet, hey, naka lañ mun a defaree lii? And suma jëkkër taxawoon nañu, jox nañu so many ideas ne, hey, this is a way you guys could make people buy your app. They can benefit from it. So the fact ne ñu ngi liggéey, you know, 9 to 5, yaa ngi war a wàcca liggéey, yaa ngi war a toppatoo sa family, then yaa ngi spend guddi because again, suñ developers yi, they offshore, suñ time yi dañ opposite. So yes, we've had a lot of sleepless nights. Dinaa la wax ne past 90 days bi, it's been hard. Fu ma tëdda ma nelaw because dama soona. Yami tamit fu mu tëdda mu nelaw. Maa ngi xam naa ñu ngi amoon call tey si suba, waaye dafa dañ soona. And Yam does balances me, like really balance me, because man dama nekk koo xam ne fit fat, fit fat, it has to happen, fit fat. And loolu daf ma dee stress out. So Yam kind of calms me down and bring me back and say, it's gonna be okay. You don't have to do these 100 things today. Go to sleep. We'll figure it out in the morning. Léegi léegi bala ma ewu si suba si sax, figure na ko out. And I don't know what I would do without her. Fooguma woon ne without her dinañ egsi fii tey. We are very compatible in so many ways. And I just want to take this time pour wax ne man dama foogoon ne suma jëkkër rek a patient ak man, waaye Yam has been very patient because gis na lu ñoo dem through. And for that, yal na Yàlla musal ñu si seytaane, yal na ñu Yàlla lafal ñu cat, because buga naa ñu toog ba app bi nii dem IPO, duga si stock market bi. That's the vision I have for this app.
Yam?
You see, this lady is making me tear-eyed on life. Yeah, I'm very sensitive and wax dëggam ne Yàlla, man duma dee bëgg a kenn sax pour mu wax si man dara because si li ma dee dugga man dama dee ñaan Yàlla su fekkee ne bokk naa dara ak nit wala nit am trust si man, duma dee bëgga pour fail.
Man, I never want to fail, just like Tut. We have that much drive. We blend together. We complement each other. Nekkul rek ne moom mun naa wax ne, okay, she's basically the brains behind it. Du dee def loolu. Duma dee undermine suma capabilities, because nit ki fi mu nekk nii, si jamono ji nekk nii, daf dee hard pour nga trust nit, Famata. Daf dee hard pour nga óolu nit, nga dema nit ba mu jeex, because si jamono ji biñ toll nii, jaar naa si lu bari, dunda naa si lu bari si óolu nit ak or. So léegi that's why I tread very carefully who I let inside of me right now, you know, because I have had my days, but through the process I have grown through it. Waaye soo gisee, Tut is different. I feel comfortable with her. I feel like I can trust her with my life, parce que man su ma buggee nit, I can take a bullet for that person. From the get-go, xaw ma woon ne sax dama bokk ak moom, and I loved her before that. And when we started this business together and I found out that we are blood related, daf ma gën a tax ma gën koo jàppa, daf ma gën a tax ma gën koo love, daf ma gën a tax ma gën koo óolu. Because tey soo gisee ñu tollu fii, Yàlla moom la, parce que daf ma daan push, daf ma push. Tut dina ma celebrate, Tut dina ma inspire, Tut dina ma won suma capability, dina ma won man may kan, we can do it. Every time su ma ne you or it's gonna be, I hope it's gonna be okay. Daf ma ne it will be okay. And that's a positive energy bu ma dee am si moom every day. Su ma amee a little doubt, she's like, "We're gonna make it, girl. We're gonna be millionaires. We're gonna quit our jobs. We're gonna have our own thing. Dinañ ko mun a bokkale ko askan bi, jàppale askan bi, dimbale askan bi." That's what I need right now to suma life, because man, I'm all about sharing. I'm about generous. Te man maa Tut dañ click because dama gis ne dañ am benn jikko. Jikko boobu mooy am di jàppale sa nit, am di share ak sa nit, am di dimbale sa nit. Di ñaan nag suñu ànd bi ñu ànd nii, yal na si Yàlla def jàmm, Yàlla fa ñu cat. Di ñaan nit ñi ñu jàppale ñu, parce que lii du affaire yi friends here, there, whatever. It's related. We are blood related. Te kii suma sister la, te dafa am óoluwaat si man, te noonu laa ko amee si moom. Tut du nelaw guddi. Tut suba, ngoon, bëccëg dina ma call anytime. Ma ne ko, "Lady, go to bed. At this time, girl, go to bed. I ain't talking about, I'm done." Waaye dafa am energy, musuma gis lu mel ni, dafa am energy, dafa am spirit. Ba nga xam ne lu mu màtta daf koo dog, lu mu paree daf ko tax. Ma noonu laa mel, because ñun ñaar dañ blend, we don't like failing. So that's what makes a relationship so thrilling, so, so good, you know. We're comfortable. And I have a vision that it will work out, but we need support. We need support.
We need support. We need support. And speaking of support, we've had disappointments and we've had those nights where we're like, "Okay, what is plan B? What is plan C?" So we've had disappointments, but I do believe ne nothing great comes easy. So man, I feel ne between Yam and I, as long as we have the will, which is the drive, the determination, like I say, man duma wax ne sky bi is the limit. Waaye lii dina dem fu sori, te dem fu sori nekkut yokkute man ak Yam. Dem fu sori yokkate askan bi la. Na askan bi dina si benefit, dina si highly benefit, inshallah. Loolu moo nekk suñ dream.
Amiin. Yàlla baax na.
Léegi fi mu nekk nii, kon naa sax time meetut ñu, waaye still rek am na loo xam ne foog ñu dugal ko ci tuuti. Di leen bëgg a laaj rek, lii is time consuming because you're talking about uploading stuff, doing stuff, monitoring, you know, the page, you know, it's time consuming. A lot of people xëy na duñ xam ne ñeneen ko xoolee nii dafa foog ne jël rek la dugal la wala lii ak lii. No, it can take a lot of your time because you guys are trying to not, I wouldn't say trying to be perfect or anything, but obviously you're running a very serious page here, very serious business. So obviously dafa need time. Léegi ma bëgg a laajte tuuti rek. Yam, you said earlier that you're a single parent. How do you juggle? How would you juggle this and being a mother?
Well, fortunately for me, suma doom bi Maam Vero, at this time bi ñoo def this venture, Most of the time mu ngi si papaam, si papaam la nekk, si yaayam mu ndaw Ami Jaañ mu ma seetaan. So that load is, it's like taking off me a little bit. Sonn ma si lu bari, like
Is it Aminata Jagne?
Déedéet, Ami Jaañ Fall.
Ah, ok.
Mooy suma yaay doom ji.
Waaw, mooy yaay bi. Ah, nangu naa, waaw.
Waaw, Ami Jaañ. So boobu dina ma si daan dimbali si pero si moom la daa nekk, léegi-léegi mu ñëw si man ak yooyu noonu. But sometimes su ma nekkee ak moom, dina bëgg a attention, waaye fekk maa ngi busy doing something, you know, mënuma ko jox 100%, and I feel guilty sometimes, or sometimes mu call ma, I'm like, "Vero, I'm doing something, I'm busy," and stuff like that, you know. But soo nekkee single parent, bugg a ubbi business, there's some sacrifices you have to do, you know, in order to nga, you know, succeed. But maa ngi sant Yàlla, suma doom bi moom is easy going, so she understands and she even helps me. Mu ne ma, "So mommy, what about the kids? Ndax ñun tamit dinañ bokk, dinañ upload?" Moom tamit faaleel boobu nga xaalis la, mu ngi ci kawam di laajte naka laa upload, naka laa bokk.
Okay. So and in the future, are you gonna have family, like family stuff?
Yeah, you know, we're gonna do, yeah.
Let's have fun with it. You know, let's do
a lot of stuff. Me and Tuut ñu doon xalaat sax ñu def like chef, what's it called again? Top Chefs yi dee nekk si show bi, si television bi. Defar seen xale yi seen programme, different xale yi mun a toog ñu showcase leen si plateforme bi, ñoo ñu toog live as we see, ñu jox leen prizes. And Top Chefs tamit all over the world, we will have a platform su corona bi jeexee, we'll make it big and large ba nga xam ne top chef foo mun a nekk all over the world, dinañ leen feature and give you prizes and see the best cook wins. Yep. So this is not a small thing. We're going to be doing a lot of things in the future, inshallah.
Ah kay. Ba pare, ma Tuut, I'll ask the same. Yow xam nañ ne yaa ngi am doom bu amee sickle cell and a very serious one sax anyway. And how, yeah, wax nga, mention nga ne yaa ngi liggéey tamit, ba pare nga bëgg cee boole lii. How will you juggle that?
Man, dama feel ne suma doom bi mooy suma motivation. Suma saa yu ma ko daf ma dee jox the need to push. Waaye tamit sant naa Yàlla ne am na jëkkër bu ma dee taxawu, ku ma dee dimbale si suma doom bi. Dama make sure sax si interview bi ñu ngi si kaw, bugguma benn noise, waaye ku ma am si suma àddina mu ngi ma dimbale torop. Ba pare suma doom bi mu ngi mag, coono bu dee am pour am rek moo nekk suñ waree nekk si lopitaan bi the whole day. So soo ma gisee si lopitaan bi, maa ngi génne suma laptop bi, docteur yi dañ bañ ba xam nañ ne waaw, kii moom saa yuñ dugga si room bi mu ngi multitask. Waaye I guess I get my inspiration. I don't stop because of suma doom bi. Fu ma ko gis mu jógee ko si feebaram bi ba tey mu ngi dunda, alhamdulillah.
Masha Allah, alhamdulillah, sant Yàlla.
And I know you have a foundation. Are we going to see this linking with foundation, like a percentage going towards the foundation? Or you have another surprise call. Sorry. You have another call. Caller, caller, please wàññil sa volume yi fi nga nekka. Ki ndaanaan la de, benn ndaanaan a leen call nii de.
Déedéet, xanaa.
Waxuma leen Trump de, waxuma leen Trump a Barrow de.
Jaara téléphone na explode screen bi. Toj fi.
Allo. Allo, madame Diop.
Naam, Fatmata.
Ah kay.
Oh my God. Oh, you making me cry now. Oh, don't do this.
Fatmata, thank you, thank you so much. Yow moom always dang ma dee amazed because of your selflessness. Gambian bu jóg, all we have to do is just call you. Doo dee laajte sax ne, like, doo joxe excuse sax ne yow danga busy. Just dang dee ne rek, kañ ngeen ma soxla, ban date, ban time. So yal na la Yàlla fay si loolu noonu. Definitely. Yow, I learn a lot from you, especially your selflessness. That is just exemplary.
Thank you.
Thank you.
Waaye nag dama call pour congratulate Tut ak Yem. Definitely, I am super, super proud of these ladies. Yem, ñun ñoo nekk Atlanta fii, and I know what she can do. Dafa am passion yi tooga. Yem dina tooga, dina decorate, ba pare dafa set teg si. And everything she does, she will do it wholeheartedly. We've worked together with Ajera and certain events that have nothing to do with Ajera. Yem suy tooga, soo ko joxee pour mu toogal la Because she is a perfectionist, su doyut sax du la wax ne doyut, but she will take her own money mu dugal ko fa pour make sure ne it is 110% perfect. Moom 100% sa doyut ko. So man always dama ko daan wax, ma ne ko, "Yam, you are so gifted. Yow li la Yàlla may, you could make a lot of money from it. So why don't you go into something that you can make money from?" But she just loves to give back to her community. She would rather do it than get money from it. And Tut, I've been following her for a long time on Facebook. Gis naa lekka yum daan post, the presentation, and she will take the food and tweak it, make it healthier, a healthier version of things. And I always look forward to her to share her recipes and tutorials. So seeing these two dynamite ladies merge together to create an app like this, definitely, I am super, super excited and proud of you ladies. You have my support. I am just so excited. Foog naa man maa leen gën a excited sax yéen bi develop app bi nii, but I have been looking forward to it so much ba nga xam ne, and I'm excited now ne egga nañ si final finished product bi. You guys have our support. Maa ngi leen a ñaanal, yal na leen Yàlla may great, great success si li ngeen def nii. Du easy.
Hello? Hey.
Ok. Famata.
So ma ne, li ma doon wax rek mooy ne, pour ngeen stay strong, it's not going to be easy. Like every new venture, di ngeen come through challenges down the line. Di ngeen come through criticism. Take those criticism as constructive criticism to improve your product and to build it, make it better. Anything li ngeen xam ne come ngeen through, bari ngeen sisters in the community ñu nga xam ne they're willing to support you guys. All you have to do is reach out to us if you need us. But ñun tamit ñu ngi fi pour support leen. Bu leen give up. One thing lu ma leen a bamtu rek mooy ne continuity. We've seen a lot of things that get started and then, you know, within a few months duñ gisati dara wala duñ déggaati dara. So hopefully, you know, maa ngi leen a ñaanal Yàlla may leen the strength and the capability to continue to develop your product. And we're here to support you and to cheer you on. But I am so proud of you ladies. You should see the smile on my face.
Aw.
We can feel it.
You're awesome. You're awesome, Sainabou. We're awesome. Comme li nga wax rek si enhancement bi. App doo ko technology, doo ko defar rek nga teg ko nga bàyyi ko. You made a very important point. Our goal, we're counting on sisters like you pour nga dem seet functionality bi ba pare ne, "Hey, why don't you guys do this? You know, why don't we guys fix this?" That's what we want. We want that constructive feedback because our goal is to enhance the app quarterly, on a quarterly basis. So we thank you. You've been a support, amazing support system to Yam. Lu baax rek laa dee dégg si Yam sa affaire. So thank you so much.
Famata, Famata, dama bëgg a wax tuuti. Bëgguma wax sax parce que maa ngi emotional, waaye mënuma wax because foog naa ne bi ma xamee Sainabou ba léegi.
Xaaral, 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 Sey, Yam, Yam, xaaral tuuti. Sey, jekkalil, Sey, delluwaatal baat. Yam mu ngi doon di wax. Sey, ñëwalaat.
Yow nga ne mu binda sa 20, man suma bos 50 la ko binda. 50 mooy cap bi.
Déedéet, nañ ko def 60 léegi, yokk nañ ko, dañ si yokk beneen 10 bonus. Ñu yëpp Fatmata Koka.
Well, you know, ku ko win rek daal is a well-deserved win. I am super excited and we'll be here for it on Saturday. Su nekkutoon corona bi daal, Yam, dinañ la toppa si ba Texas.
Ndeysaan.
Wala Texas tamit nga def another version of the launching in Atlanta.
Xam naa ko.
Waaye Yàlla
Yes. Yep. Yàlla baax na.
So we'll definitely have Atlanta version too.
All right, you stay right there, Sey. Xaaral, I think Yam wanna say something to you.
Waaw, Famata, su may wax si Sainabou du jeex, parce que foog naa ne yow bi nga doore di def live ak ñeneen, gisuloo faa dégg baati Sainabou. Sainabou pour yomba pour mu dugal boppam si caméra sax si ajara dañ ko dee nekk di ko forcer pour mu def ko because she's a shy person, shy person. Pour mu dugal sa plateforme voice am bi di ko echo nii ba nit ñi di ko dégga, dafa nekk ne Daf ko ñor te daf ñu ko éene. Gis nga Sainabou moom mooy nekk the first person fii nii Atlanta ku ma doon inspire, dama push every day. Saa yu ma defee event, daf ma wax ne yem yaa ngi waste, why don't you put your qualities yi nga am si tooga ak event planning into good use, nit ñi fay la nga generate si fund. Dama ko dee wax, ah, waaye man defuma ko ni xaalis, ma ko dimbale rek pour suma community bi. Waaye daf ma toppa di ma encourage, di ma inspire ba léegi-léegi dama doo bëggee sama dimbale la, doo bëggee anything, any help ci set up whatever you want to do, I'll be there for you. Ci daf ma nekk ko xam daf ma encourage ba pare, daf ma bugga, daf ma ini ba pare. Biñ dooree di launch website bi nii, she was an Android user. Dama ko send link bi pour ñu testal ñu functionality si fa nekk, xam nga, anything that we had to edit or luñ war a defaat of yooyu noonu. She had patience with us. Dina nekk si phone bi di dimbale, di joxe feedback, di ñu wax ne edit leen bii moom lii, everything is good or not. So pour nit ki war a def loolu, pour trust moo tax ma jox ko, because that time we wanted our app to be surprised, bu nga xam ne nit ñi duñ ko gis balañ ko highlight, balañ ko download. But I'm having trust in her moo tax man ma jox ko link boobu, ne ko testal ñu, lii mooy suñu website bi. And she came back impressed and she came back really happy. Indi ñu ko nag, ñaanal ñu ko, di nga ko gis si moom sax ne nekkul loo xam ne lu fake la si moom. So man Sainabou nekk naa moom si dëkk fi, jàmm rek la ma woon, jàmm yëpp la woon community bi. Nekk na koo xam ne ko humble la, ku modeste, ku baax, koo xam ne lépp lu taxaw daf si bokk. Man koo ñaanal Yàlla moo xam fi mu bëgg a àgg, yéena fa Yàlla, yéena ko fi Yàlla àggal, Yàlla barkel ko, barkel njaboot gi, sutura ko. Jërëjëf.
Amiin, amiin. Sey, dégg nga loolu?
Thank you, thank you. Oh, but this is not about me today. This is about you ladies.
Exactly.
Thank you.
Defeelu dara danga ko delloo ndigal.
Ci la bokk, ci la bokk.
Wàññi morom ci la wàññi ko baax.
Jërëjëf Sey.
Thank you so much, ladies. So
Thank you.
Guys continue. I'm watching and cheering on and look forward to Saturday, inshallah.
Ma ne te kenn comment moom rek a binda, starting to end, moom rek a nekk di binda, kenn bindu de, moom rek. Moo jeexal na, dafa comment ba comment box bi sax gars yi dañu ne full léegi jëlatuñ benn Comment Sey.
Seynabou. Moom mu ngi sax, mu ngi nekk di comment suñu website nii and everything.
Okay, Thank you so much.
Thank you. She's trying to call, waaye xaw ma lu fa dugg. Elizabeth.
Hold on, we have another caller. We have another caller, ladies. We have another caller. Xam ne moom. All right. Hello.
Hello, Fatoumatta.
Yes. Thank you, Auntie. How are you?
Naka nga def?
Ñu ngi fine.
Maa ngi nii, maa ngi nuyu ñi laa seetaan yëpp, di nuyu yam tam ak tuut.
Dëgg la, Auntie Loli.
Oh my God. Definitely.
Selfless laa gis nii.
Dëgg la.
Ku am respect si doomu aadama.
Ndeysaan.
So dama ne xaaral ma call rek, ma congratulate ñoom yam ba pare encourage leen, parce que yàgg naa di ci waxtaan ak moom. Am na time sax mu ngi xaw a ma ne ko, hey yam, ma ne ko lii moom just go, go, go for it. Mu ne ma yow moom lu nekk nga oyofalal ko nit. Ma ne ko waa, ma ne ko because àddina loo try doo dee xam naka la mel, doo ko mun a make. Ma ne ko ñi nga gis ñu dee am dem nii ba make things, dañ dee try. Waaye xam nga ñun, ma ne ko because yeneen yi soo demee waxtaan ko nit, xam nga ñeneen ñi dañ am xel yu aay oo dañ gaaw a
Dëgg la.
Dangaa ñëw sax ak ambition bu rëy a rëy nga waxtaan ko nit, waaye daf la ko daanelal bi dangaa réccu sax loo Loo ñëwee sax pour jéem a ut encouragement oo xam nga pour ut idea pour waxtaan ak man.
Wallahi.
Dama dee wax ne man moo xam naa ne du ma tagas ma ba pare, waaye man mënuma su ma discouragé ni si dara, xamal ne dama gis ne gis ko xam nga baaxul li ngaa dugga oo def la bugg a nax oo something. Waaye loo xam ne xam naa ne gis naa ci future, dama dee bugg a nit nga dem try ko.
Wax dëgg.
Kon nit ki loo try doo ko dee nii. Te wax dëgg neex Yàlla, naa ne xam nga yi def ci am passion. Yàgg naa ko ko wax sax, mu ne ko yooyu yëpp danga ko bugg a, you just have to go, xam nga, comme like nga dem ba certain level bi nga xam ne di nga si mun a achieve dara.
Ndeysaan.
Comme li ma ko bindal léegi rek, yam yow dama ko dee wax ne ko yow bis boo nekkee event plan, du ma la jox suma budget, parce que yow dama laa jox budget di 1000, yow nga dem def 10,000. Daf dee bëgg a affaire bi mu perfect, lu moo def daf dee bëgg mu perfect, wax dëgg neex Yàlla.
Ndeysaan.
Ma ne ko wax dëgg neex Yàlla, te lii moom maa ngi leen a ñaanal Yàlla nañ si am nga gis seen bopp foo xam ne sa ñoom seen tuwuñ ko woon.
Ahankay, ahankay.
Amin.
Yàlla buñ si duggee.
Amin, Auntie Lolly.
Famata.
Yeah.
Famata, suma gaay yaa ngi maa jooyloo di yàq suma makeup bi. Suma jooy dama emotional.
Jóg rek pour mun a defaral sa bopp something.
Dëgg la, dëgg la.
Waaw.
Jërëjëf Auntie Lolly, yow tamit.
Wax dëgg neex Yàlla, nañ góorgóorlu rek, dina baax incha Allah.
Incha Allah.
Thank you, Auntie Lolly.
La góorgóorlu dem fo go for lii. Ma ne ko ñi nga gis ni tey yëpp ñu di leen tuddal ni ñun dañ am nangami views si YouTube yeeg ak tubaab yi nga dégg bi ñoo jóg si seen yi, expect ñu woon sax lii.
Dëgg la.
Dañ believe in seen boppa rek moo tax ñu eega fi ñu eega. Waaw, loolu la. So moo tax ma ne xaaral ba pare yow tamit, wax dëgg neex Yàlla, yow mi yaatal ubbil leen sa plateforme bi ñu ñëw wax ci ak yooyu, yow tamit yal na la Yàlla jàppale.
Ci laa bokk.
Plateforme yi bi nga yëg ko.
Amin, amin, ñun ñëpp bokk ko.
Lépp looy def daal, loo teg loxo yi, yal na si Yàlla, ma ne ko lépp loo bugga daal, yal na si Yàlla teg loxoom jàppale la.
Amin, amin, jërëjëf waay, kontaan nañ trop.
Take care.
Thank you so much for the call.
Thank you.
Famata, bàyyi balaa loolu di dem, ma balaa loolu di dem, wax dëggam ne Yàlla, moom mooy, moom tamit bokk na si first people bi, wax dëggam ne Yàlla, ku ma setal suma diggante man maa moom moo ma koy setal. Te every time daf ma dee wax ne ma lu tax doo dee def lii, yow amuloo fay, defal lii, defal lii, comme Sainabou rek. Loolu wax dëgg ne Yàlla dafa nekk koo xam ne dafa ñàkk añaan. Loolu du dox si lu caaxaan, du dox si loo xam ne lu ñàkk fayda la. Fii Atlanta laa dëkka moom, te lépp lu ma wax rek dafa nekk si moom fépp. Before daf ma dee nekk di ma encourage, yàgg naa te daf ma dee uplift. Wax dëgga suma confident la ba pare, trust naa ko, óolu naa ko. Every time daf ma dee nekk di ma ñaanal. Bi nga génnee flyer bi, mooy the first person ku compliment la suma status di ma ñaanal. Ma ne ko soo ma ñaanal la de, sa mbokki maam yi Haydara lañ santa, dina barke te dina nangu suñ suma bokk Haydara. So di ko ñaanal moom tamit, ne ko jërëjëf si lii.
Dama bëgg rek Yam, dama bëgg nga yokkal tissue because calls yaa ngi dugg, am nañ beneen calls bi ba pare. Yokkal tissue Yam ba pare, sa xef yi ñu ngi root. Téye ko, teel boobu am na si right bi. Dama laa tooñ, dama laa tooñ, dara rotu, dara rotu Yam. Hello Lily, hello Lily, welcome.
Hello, good evening.
Kay.
Evening, Fatoumata.
Waaw, ñu ngi laa dégg, jërëjëf Lily.
Ah, yéen waa dégg.
Waaw.
Ah, man dama Tuuti rek, man nag duma dee wax lu bari, ñu bari xam ne loolu si man.
Waaw.
Waaye tey ma ne xaaral ma dugg wax tuuti si Yam ak Tuuti.
Ndeysaan.
Yam miinante wuñ, waaye Yam was my senior at St. Joseph at KG. I think that tamit Tuut moom we know where ñu ngi xamante through Facebook. Musuma gisante ñoom, waaye appreciate nañ tamit suma work across the mile.
Kay, Elizabeth Singul mooy wax.
Waaw, Elizabeth Singul laay wax.
Yep.
Ba nga xam ne dama toog benn bis rek, ne ma, "I want to publish your thing si suñu page."
Ndeysaan.
It took me for a while because man, ñëpp xam nañ ne dama dee liggéey ak Gambian si, waaye du dee nekk much, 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 much. So hesitate woon naa si beginning bi. Waaye then it took me a while. Moom tuut moom xam na through suñ communication, every time ma ne ko dama busy, dinaa ñëw, dinaa ñëw. Ba benn day rek ma send ko info bi te hesitate tut, am na patient. Ma ngi leen a wax thank you.
Ndeysaan.
Because publish nañ loo xam ne man xamuñ ma sax, su ñoo gis suma liggéey.
Thank you.
Ndeysaan.
Musu ñoo taste suma liggéey.
Ndeysaan.
Understand nga, ñoom via Facebook la, xëy na via Instagram ak so forth. Foofu lañ gisee suma liggéey, appreciate ko, dugal ko si seen page. So man leen a wax jërëjëf. Di leen encourage na ne it's not an easy road. Man dama wax suma part, just to break through the Gambian si fii here in England it's very hard. Du ma ne was, it's very hard still now.
Yep. Yep.
One day top, the next day you be like, ñu ngi laa dig to the ground. So it depends on yow li nga feel ne yow you believe in that.
Yep. Yep.
You have to be a go-getter. Definitely.
Yep.
Man, that's how I roll my thing. Ba pare dama wane ne I'm a qualified person.
Yep.
You have to show that to our people as well. Ne leen, you know what? Things have to be professional. Things have to be, you have to show that you are qualified in what you do. You have to show that there is passion into whatever you guys are doing as well.
Yeah.
Exactly. No, Elizabeth Shyngle, you are an amazing talent, and people like you inspire us.
This app, we opened it for people like you, where you could actually earn real dollars because sa tooga yi, they are out of this world. They are amazing. And we cannot wait for you nga ekkati sa pound sterling yi, wone ko ne lii is from the world recipe by your favorite chef. Loolu, loolu.
Xanaa daf maa tëj ci benn room. Daf maa tëj ci benn room.
Elizabeth.
Xaalis bi.
Definitely.
Xaalis bi ngeen a nekk di ko wax ni di ko partager rek.
Man, I'm very open person. I like to work with people in a professional way.
Yes.
Exactly.
Man, I'm very open. I'm open-minded person. I'm very professional, and I love working with people. Man, I credit everybody. Ko xam ne daal nga mën a defal jigéen.
Dëgg la.
Pour ñun jigéen, especially jigéen, di jéem a boppam.
Ndeysaan.
Man dama ko dee admire, dama admire bi mu mel noonu, because I do so many things. So su ma gisee benn jigéen di liggéey comme suma façon bi sax man, Dama dee kontaan.
Danga ci dee happy.
Definitely.
Mun naa dem sax xew gis kenn naa ngi def partem te yëgalu, waxuma sax ne pour understand, joxuma sax contrat bi. But when I see things are going wrong, dama dee
Thank you, Elizabeth.
With it, ne leen def leen ko nii, def leen ko nii. Some people might take it positively.
Ah kay.
Amuloo morom, Elizabeth. I've watched you, I've followed you, and I'm very proud of what you do. You're very professional, and the way you present your food is amazing.
It's amazing.
Definitely, you're doing great, and we are so proud of you that you're one of our own.
Di nga gain enemy, di nga gain lovers. For now, loolu
Thank you.
Waaw.
Yep.
Lifin life bi. So ma ne xaaral man dugga rek ma wax ak yéen, because man noo ma gis nii, man musuma meet Tuut, ba pare ak yam musuma, foog ma ne mus naa communicate ak yam sax, I don't think so.
Dëgg la.
So I do appreciate what you're doing and keep it up.
Thank you.
Thank you.
Thanks. We love you, our favorite chef. Thank you.
I appreciate it.
Thank you, thank you. Thank you, Lily. Wow.
Thank you. Love you all and God bless.
We love you too. Yow moom wax nga dëgg, depuis ca Banjul la, Lily Mama. Ba ngaa tooga biir Angleterre, gisaguma woon kenn ku doon di tooga. Wax dëgg ne Yàlla, ba moo start tooga bi di kéeta, yàgg na, du tey.
Wow.
Masha Allah. Kon am na suñ benn Lily Mama si seen, si app boobu noonu. We're looking forward to it. This is great stuff. I think we're all excited now. Ba pare, xam nga lii lay wax, dama ko dee wax, ma ne man America mooy suma fan base, man America la, man America laa war a fokk, ñoo ma support, ñoo ma gën a faale, ñoo ma ekkati ca kaw. Gis nga affaire saa ngi takkat naa si call si bari, maa ngi am line up bu gudda. Tey nag duñ fi jóge. Dañ ma pareel tey.
Ko doom ji mu ne dafa war a call pour wax. Ma ne ko
Ah kay, dafa war a call, na call. Am naa beneen de, man léegi damaa call rek, ñi ma miss seen call si, maa ngi leen a try pour call leen, yéen ñëpp dugga si leen. Ah kay, tey bés bi, Yam ak, hello.
Dina ma rey.
Hello, salaamaaleykum.
Waaleykum salaam, kookan la?
Aïcha.
Aïcha, nuyu nañ la.
Texas.
Texas, Aïcha. Texas, nuyu nañ la.
Aïcha.
Oh, suma Aïcha la di. Aïcha, na nga def? Nuyu naa la.
Tata Aïcha.
Aïcha Bojang.
Tata Aïcha.
Mënuma ñàkk a dugga.
Ah kay.
Mënuma ñàkk a dugga.
Ah kay.
Dugga, dugga, maam, yéen rek ma nuyu leen ba pare wan leen ne ñu ngi leen a support.
Ndeysaan.
Fatmata, yow tam jërëjëf. Yam, yow yaa maam Tuut, ñu ngi leen a support, am ngeen suñu support 100%.
Definitely.
Moom jàmbaar la.
Ndeysaan.
Maam Tuut jàmbaar la moom, wax dëgg moom loolu laa ko dee wax, ma ne ko yow go getter nga, moom. Liggéey rek la xam, liggéey rek laa def.
Ndeysaan.
Foo ko fekk mu ngee liggéey, ma ne ko foo ko fekk mu ngee liggéey.
Ndeysaan.
Ku jaay mu jënda, loo jaay Maam Tuut jënda. Loo jaay mu jënda. Te du jënda jëndi ndànka de. Moom dafa jënda, jënda, jënda ba bëgga dee.
Ndeysaan.
So lu ma la wax mooy bul ragal. App bi dina dem si kaw, si kanam.
Kanam rek.
Incha Gannaaw.
Allah.
Di leen si jàppa. Bu leen tiit, bu leen ragal.
Jërëjëf.
Ba pare yam, ñu ngi laa sant yow tamit. Ñu ngi laa Fekk ñu ci jàmm.
Jërëjëf ñaanal Aïcha.
Amiin.
Jërëjëf Aïcha, thank you so much. Daf ma dee wax every time.
Man maa ngi ñëw, maa ngi ñëw.
Xam ne foogu leen woon ne dina fa àgg sax, te loolu mooy xew si neexee Yàlla.
Ndeysaan.
Inshallah.
Jërëjëf.
Kontaan nañ
Thank you so much, Aisha.
Kontaan yéen de, sigil ngeen jigéeni Gambia yëpp ngeen sigil.
Aha kay, aha kay.
Kontaan nañ, yal na leen Yàlla sigil yéen tamit.
Ndeysaan.
Amiin, amiin.
Amiin, amiin.
Thank you so much, Aisha.
Amiin.
Looking forward to seeing you. Thank you for the
Thank you, Tata Aisha.
Thank you so much.
No, today is the Americans' Day. Americanos.
Suma doom ji mu ne teg téléphone bi mu wax.
Ara de, maa ngi am beneen ci line bi. Ala ji seet kan la. Seen ma number bi ma call ko.
Vero.
Hello? Hello? Yes. Ko kan la?
It's Vero.
Hi, Vero. How are you, Vero?
Kay laa waaru nag. Duga na de.
Okay. You want to say something to mommy?
Yeah.
All right, go ahead. This is your platform. Hit it, hit it, hit it on the head.
Okay. Hi, Mommy.
Hi, Vero. How are you?
And I hope that this is successful. And I hope Thing and that will do good.
Thank you.
And I hope that you will be like the biggest thing in the world.
Thank you.
Aw.
Yeah, thing would be very successful.
Thank you. Oh, Vero, I love you so much. Jërëjëf.
Oh, thank you. Aminata?
Ma doom ji daf ma bugg a def Famata def ne.
Mi jooyloo na ma sax, billaay. Ñaanam yi yal nam jàppa.
Ne ko lu ma bugg a rek, xale bi daf ma see topp rek.
Kaay ma wax leen, biñ fi yaaxa suñ programme.
Yàlla lafal ko cet, def ko mag. Xale bi daf ma bugg rek, xaw ma lan la, topp ma, yërëm ma. Because dafa xam li ma go through suma life ak yëpp, you know, it's always there for me. Xaw ma dara lu ma ko wax.
Hello? Hello?
Hello?
Waaw, kooku la Ami.
Hello?
Hello? Aminata? Hello? Yaa maa dégg?
Hello?
Yaa maa dégg?
Waaw, maa ngi laa dégg.
Ami Jaañ.
Di congratulate Yam ak Tut.
Ndeysaan.
Di leen ñaanal app bi fiñ bëgg mu egga, yal la fa egga.
Amiin yaa rabbana. Ami?
Jërëjëf.
App bi fiñ bëgg mu egga, yal la fa egga. Yam moom xam nañ ne moom tooga moom passion am la. So ñu ngi leen a ñaanal daal, Yàlla fa leen ci cat, musal leen ci seytaane, ne seen yokkute moom suñ yokkute la ñun ñëpp, ci barke Muhammad sallallahu alayhi wa sallam.
Kooku suma yaayi doom bi la, Famata. Suma yaayi doom bi la. Moo ma dee seddal suma doom, moom tam ku baax la, ku ñàkk a añaan, di ma jàppale suma doom ji comme doomam. Wax dëggam ne Yàlla. Mi ni ki man jur rek laa si am, waaye ñoo ko bokk. Moom tamit maa ngi ko gërëm tamit, di ko sant si jàppale bi from the get go. Loo wax rek noonu la support, noonu la support. Ñi daal dañ ñëw pour rey ma si plateforme bi tey. I'm so emotional, you know, hearing people ñoo xam ne danga leen love, ñu nekk sa life, ñu la celebrate, ñu la jàppale. Yeneen la Yàlla fay, you know.
Ndeysaan, waaye neex na, lii neex na, neex na. Foog naa ne lii géej na fi. Ñu def Facebook nii, def live, ñëpp dugg si di wax mbaaxaayi moromam, wish ko, di ko wish luck, di ko wish good luck, and you know, lii lañ need ñun as Gambians. Yam, bàyyi jooy yi. Yam, man suma yaay Indian la, suma papa Indian la. Man Hima Malay nay suma yaay, Dramé Ndra yaay suma papa. Suy jooy rek maa la daaxa jooy. Yam, bàyyi jooy yi. Waaw, bàyyi jooy yi. Tuut sax jooy nañ, ñëpp jooy nañ, ndeysaan. Kon du ma ko waxee rek, dafa neex, ñëpp dugg si. Te gis naa ba léegi sax am na ñuy try pour call, yombe, you know, yéen ñëpp jërëjëf jëf. Comme niñ ko waxee rek, ba tey rek line saa ngi open, ku bëgg a call tamit mun na moo call, ne ñu may affaire ci beneen 10 minutes rek. Ndeysaan, su ko defee, jooy bi, lu ci neex la, lu ci neex la. Jooy baa neex la, du jooy naxar. So nit ñi nga xam ne yéen a ngi doog a dugg si léegi, Tey waxtaan bi du dara, du waxtaani naxar wala dara. Te bu fekkee da ngeen doog a dugg si tombe ay jooy, tey bànneex la. Tey li ñu fi teg mooy dañu am launching bu nga xam ne moom la ñuy plan on Saturday, bi nga xam ne Yam ak Tuut ñoo koy def, bi ibi app bi nga xam ne, is it Tuut? Aca, ñu déglu la nga from sa gémmiñ nga wax ko the name of the app again.
The World Recipe by your favorite chefs.
And that's the app Facebook page. Yam, ñu dégg yow itam nga wax ko.
The World Recipes by your favorite chef.
Fi mu nekk nii moom jooy na, jooy na ba gisatul. Waaw, xam nga nag, bala maa gëm ne yaa ngay jooy dëgga, Yam, dangaa jël pirig bi saani.
Kon na Facebook crash yëpp.
Hello.
Dama bëgg a réeroo.
Am nañ beneen call. Hello.
Did I get the right number?
Yes, you are on the right number.
Okay, that's awesome. Put me on.
Who is that?
This is Yombe.
Yombe. Okay, hi, Yombe.
Yombe, Yombe.
Yombe.
Go for it.
Ana Maam Tuut.
Waaw, can you, mun ngaa wàññi sa, can you lifin up sa volume bi si kër bi, mun nga koo wàññi, please?
Okay.
So, yeah, turn it down a bit.
There seems to be a delay, so bear with me to get used to this.
Okay.
But thank you so much for Okay, all the way down?
Yes, please.
Is that better? Is that better?
Yep.
Yes.
Very good. Yes.
Okay. It's
Go ahead.
All right. Okay, let's. Yes, I'm just so excited for these two wonderful women. I mean, I look up to you. Maa leen mag, but I look up to you because you are so brave to lead the way and follow your dream, make an idea possible. We all have ideas, right? Ñun ñëpp, ku nekk daf dee am an idea, right? Ngay xalaat ne lii su ma ko defoon. Léegi-léegi sax nga gis idea boo xam ne xalaatoon nga ko, nga drive by down the street, nga gis keneen def ko. Nga naan, "Xay, gis nga lii xalaatoon naa ko waaye defuma ko." It's very common in our community, us as women, as Gambians, dañ dee ragal, you know, dinañ am ideas waaye dañoo ragal. Waaye li ngeen def ni yéen ñaar xamu leen sax lan la ngeen def. Fii laa toog di leen observe, di leen seet. Bëggoon naa trop, trop, trop pour ñëw pour show leen how much, you know, support you're getting from us. I know I'm not alone when I say that I am so proud of you two, because imagine who else is gonna try something because you two ubbi ngeen bunta, right? So awma dara lu may def lu mooy just tell you publicly, I'm here. If you need anything that I can do to push you forward, I'm here. I'm willing to put energy, even my money where my mouth is.
Oh.
Because this can only encourage others. Imagine other women, Gambian women, doing things this great, you know? So this, you know, it's nothing small. You have all these viewers here because people are saying, "Well, let's see what this is about. Let's learn about it." It's the first of its kind. Yàlla dina leen si jàppale ngeen commencé ko ci bismillahi rahmani rahim. Ñu dem ba naan, "You know what? Jambombe ak Tuut ñoo fi startoon lii. But look at all these women doing other things, other great things. And we're gonna put Gambia on the map."
Yes.
This diaspora, Gambians are starting to be brave to do things because we're not afraid anymore. Yéen ñaar, seen xol bi rek moo leen a may success. You know, I'm watching you. I was the first to RSVP ne dinaa ñëw. But, you know, unfortunately, COVID bi dañ wax ne in Delaware, if I go to Texas, I have to quarantine for 14 days. Te man suma business bi will not be able to sustain that.
Yep.
I'm here virtually. I'm here 100%. Yéen ñaar, I am so proud of you.
I can only pray, and I know, I mean, prayers is just the icing on the top. Yàlla already wax na ne waaw. You know, ku weddi yow yaay sa des gannaaw. So God bless you, bless this business. Let it catapult to the next level and make it global. And I'm proud to say I'm gonna be there saying I was part of it. So
Thank you. Thank you. Thank you so much. Yam. Yombe, Yombe, Yombe. You know, you are again one of our inspirations out there.
All I can do is just be happy and proud that there's Gambians like you. So thank you for what you do. Thank you for your support for this. And this is just amazing. I'm really, really proud of you too.
Thank you.
Go get it, girl.
Thank you, Yombe. Yombe,
thank you, Yombe, Yombe.
Thank you so much.
Xam nga di jigéen ñi, di leen wax naka la ñoo amee, naka la ñoo njëriñ, naka la ñoo successful. You're such a beautiful soul.
Yep.
We appreciate it.
Yep.
Thank you so much, Yombe. Jërëjëf, Yal na Yàlla bindal tiyaaba bu baree bari.
We love you.
Sa wax rafet na, sa kàddu rafet na. Jërëjëf. Lii rek lañ soxloon ci Gambien bi, support bu mel nii. Foog naa ne moom, am ngeen fi nag lu fi géej nag, Yam. Am ngeen fi lu fi géej, waxuma ne amu fi, waaye Gambien bi, foog naa ne duñ dee nekkul ne bugguñ koo def de, oo ragal koo def de. Dañ dee rus. Gambien bu bari bu leen gis nii, bindal leen ci Facebook bi, dugaan nii di wax, munuñ wax. Ngeen nag am na tey ñëpp ñëw nii di wax. Tey xam naa ne bu ma ne woon dama fee bàyyi nii 4 hours, wallahi xam naa America moom States yëpp dinañ call tey, because xam nga lu ko waral nii, du ñëpp a mun a ñëw fekkas fekkale, waaye bu leen fàtte ne xol yi yëpp a ngi ak yéen keroog bés booba samedi. Kon nag gaañ ñi, yéen ñi seetaan yëpp di jéggalu nag ci, xam naa ne call yi bari na, du ñëpp laa mun a call back, parce que kon dinañ fi toog te hours duñ fi jóg. Di wax ne rek ne follow leen Elite Media, bés bi dinañ ko stream live and direct, dinañ ko stream ba ki téye caméra bi dina dugg si biir pool bi. Loolu moom óor na ma, parce que man dinaa dugg côté bu nekk mu taxaw naan ko nii, di def yii, di def yii. Ah, loolu su amul rek du ma neex. So pare leen, dinañ ci am part one, welcoming bi dinañ ko am, part two dinañ ko am, because mënuñ koo def yëpp the whole 3 hours. So dañ koo cut, dañ koo cut into parts. So pare leen, doo leen miss dara. Lépp luy xew keroog bés boobu si bés bi di ngeen ko gis. Toog leen seen kër yi te xam ne li laa wax nii fii nekkul ay caaxaan. Keroog bés ba lépp lu fi ñuy wax dinañ ko deliver. Man xam naa leen te gëm naa loolu ci ñoom. Te ni ma ko commencé woon rek ci ñaanal leen, ci foofu laay ñëwee waat pour ñaanalaat leen. Commencé ngeen lu ngeen xam ne wax naa leen ko, Amérique tey du yomba fi mu nekk tey. Duñ mun a bañ loolu nag, foog ñu uyu leen nag. Xankay ci leen bokk. Asalaamaaleykum, anti Ama, kooku suma goro la.
Asalaamaaleykum. Ana suma goro?
Suma goro ngoog.
Tooka, tooka, gaaña, ma ne ko yaay joojo.
Aha kay, waxati ko, waxati ko, ndeysaan, nuyu naa la.
Di la bëggee, di la bëggee ci bés bi tey.
Ndeysaan.
Di ñaan nag Yàlla. Ma ne ko Yàlla def loxo ndeyjoor si liggéey bi. Kontaan naa, suma xol sedd na. Seen toogaay boobu noonu, toogaay Banjul la.
Ndeysaan.
Kilifa yi nga xam ne ñu ngi Banjul te xam ne gis nañ lii moom moo am, yéen a bokk benn ndey, yéen a bokk benn maam, yéen a bokk benn maam. Jam boobu tey, moom ak xale boobu jom, yéen a bokk benn maam bu jaar.
Ndeysaan.
Ak yow mii di Fatoumata, yéen ñëpp waa Banjul ngeen, seen kilifa yi Banjul lañ nekk. Pour ngeen fa ngeen toog bu ak lu ngeen em tey. Kon nag laf cat laf cat, yal na Yàlla def jàmm, def loxo ndeyjoor seen liggéey. Yàlla defal leen jàmm, ngeen leen wér ak wér, fu ngeen bëgg a egga, yal na leen fa Yàlla eggal. Fu seen waajur yi eggoon démb, yal na leen fa Yàlla eggal yéen ñëpp.
Amiin.
Jam boobu nag xale bu baax la, suma doom. Dama ko bëgg a bëgg a bëgg a suma xol bi nga xam ne xamoo fu ma commencé ak fu ma bàyyi.
Ndeysaan.
Xale bu am sago, xale bu am xel, xale bu tuur, xale bu màndu. Man dem naa ak ku mel ni Yamboobe, dama koy ñaanal Yàlla rek. Te ndax maa ngi si gannaaw di ko jàppale bu baax sax. Support naa ko 100%. Lépp lu mu dugg ak lépp lu mu dugg a def, man mii tey di yaayam tey, di tantaam tey, taxaw naa di ko support 100%. Parce que xale boo xam ne la, xale bu intelligent la, xale bu intelligent, xale bu mun a góorgóorlu, xale bu ñeme liggéey. Lii ma wax ni yëpp mu ngi ci moom. Boole ko nag ak jikko ju baax bu nekk ci moom. Du ruubal, du jaxasoo, du def dara, du may boole nit ñu nekk dee. Loolu rek, always loolu boobu ma nekk intention. Fu mu gis ne dem ngi kontaan, fu mu gis ne mu ngi la bëgg a boole nga nekk dee. Liggéey bii nag ñu taxawal nii,
Dem léegi nit ñaa ngi góorgóorlu, foo dem ngay góorgóorlu. Te yéen nag ngeen nekk ay doom yoo xam ne doom yi am jom, doom mu ñeme ut, doom mu ñeme liggéey, doom mu ñeme góorgóorlu. Yal na Yàlla jàppale. Waaw, di ñaan nag, di gën di ñaan nag yam. So da koo gis nag, il faut mu am bànneex. Te nit ki doo am lu baax te sonnuloo. Nit ki bala ngaa mën a am lu baax te nga sonn. Lu nekk nag ngeen ko ngeen gis, nekk ngeen ko dégg, waaye lu ñëw rek ngeen muñ ko. Te moom muñkat la sax de, naka rek moom muñkat la. Waaye na gën a góorgóorlu, te parce que lu mu daw daw daw, da nga koy yokk ay yam. Waaw, na gën a góorgóorlu yëpp nag, jom gi la. Jom gi moom moo ëmb yëpp, parce que boo amee jom rek, lu nekk rek dina def. Yal na Yàlla def jàmm. Yàlla.
Amiin, amiin. Jërëjëf, Aunty Awa.
Amiin. Jërëjëf, Aunty Awa.
Yàlla def barke, defal leen jàmm ak salaam, ngeen toog ba ne alhamdulillahi rabbil alamin. Fu ngeen dajee ngeen bokk ndey, bokk baay. Wasalaam.
Jërëjëf.
Amiin, jërëjëf Awa. Famata.
Waaw.
Su ma wax si Aunty Awa moom, duñ fi jógee. Parce que ku nekk xam nañ suma diggante Aunty Awa, mooy suma kanam, mooy suma gannaaw, mooy suma left, mooy suma right, mooy suma center. Ma jàppee ko yaay, jàppee ko mag, jàppee ko tanta, jàppee ko bàjjen, jàppee ko lépp. Ni xolam bi dafa set si man, enem gi uppa. Awma lu ma ko fay daal, di ko bàyyee Yàlla. Jigéen ju baax, jigéen bu bugga nit mu tekki la, jigéen bu ñàkk añaan, ko xolam set. Yàlla laa ko bàyyee, ni defal na ma loo xam ne si àdduna bi duma ko mës si fàtte bi illaa yawmi diin. Su bés bi jotee mu neex a wax. Ma ko bàyyee Yàlla, nit ki ko xam ne ku ma bàyyee njabootam yëpp, jël ma jiital ma, dafa xasalu ma, dafa jafe de. Waaw, awma ma ko fay. Jigéen ñi dafa dox suma Banjul guddee bëccëg pour ma kontaan, pour ma tekki. Te defaruma ko dara nag. Di ko ñaanal Yàlla rek, Yàlla defal ko cat, may ko jàmm, njabootam gi fekkee tekki, moom di may ko wér. Jërëjëf, Aunty Awa. Te ngeen ma bëgg a jooy la, waaye duma ko nangu.
Thank you so much. Jërëjëf Aunty Awa, jërëjëf Vero, Ami Jagne, jërëjëf Aunty Loli, jërëjëf Sey Diop, jërëjëf Fatou Koko Singate. Su fekkee fàtte naa koo xam ne kooloon na
Yombe, tamit, Yombe, Aïcha.
Tata Aïcha.
Waaw, Yombe, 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 Aïcha Bojang, jërëjëf. Jëf, xool si nga xool nii, dina gën a dooleel gaa yi. Parce que tey, mun naa wax ne lii ñoom mun nañ koo def ne duñ ci boole kenn, kenn tam du ci gis boppam. Digga ne Yàlla. Waaye tey ñëw toog bi fii wane na ne ñaari beautiful ladies yi boole nañ ci ñëpp. Xam ngeen ne coronavirus a tax ku mel ni Tuut, ni Yambombe, xam ngeen ne fuñ ootee loolu nit dafa feesal place. Xëjuñ, nit ñi xëjuñ ci biir néeg ngir yéen, nit ñi duñ xëcc ci biir xool ngir yéen, parce que ji ngeen fi lu baax, yéen a ko déggal seen boppam. Tey mënoon nañoo gën a open line si nit ñi, nañ wax ko tey di ngeen fi jooy tey ba ëllëg. Moo tax def lu baax rek a baax, am solo ci àddina. Di leen ñaanal nag, comme ni ma ko waxee rek, fi ngeen teg seen loxo nag foofu la. It's not gonna be easy, like Lily Mama said earlier, di ko wax ko moom tamit, jërëjëf Lily Mama. Du easy, waaye dafa des si yéen rek, gëm seen boppa rek, continuer dem. Am ko fi wax leen lu am solo, fa naa sëy la. Consistent bi dafa important. Léegi-léegi man dama dee wax ne sax ñun Gambien bi nekk nañ ko xam ne mun nañ ñëw buur buuri gaynde daanu daanu melentaan. Lu ko dee waral mooy support system bi dee am. Xam nga booy def dara, gisuloo ni ñu jàppale la ci, danga dee dem ba tayal ci. Kon nag Gambien yi, comme nu mu ko waxee rek, this is a very serious business. It's a very serious business. Ci ñun jigéen ñi, lii feem la ci ñun. Nañ leen ci engage suñ jëkkër yi, engage ci suñ bopp, parce que xam ngeen lii lan la, lu ñu dimbale la suñ biir néegi sëy yi tamit. Li tax ma wax loolu mooy am na jëkkër bu nga xam ne boo ko encouragé mu bokka, mu register, am app, you never know, you might come home to a chef.
Toogal.
Jëkkër mun na laa
Yep. Yep.
That's good.
Kay, you might come home to a chef. Sa jëkkër mun na laa surprise benn bés nga ñëw fekk mu ngi follow, mu try toogal la. Ñu ni jigéen yi, ma leen a advice, jëkkër ju fi tooga te ci foofu la ko jëlee, su tooga bi naxaree lekkal te noppi, su tooga bi xomee lekkal te naan ndox, te xam ne at least try na.
Try na.
Ba la ko jëlee. Try na. Kon nag app bi suñ njëriñ la, suñ njëriñ la ñun ñëpp. Suñu doom yi mun nañ cee jàng, ñun mun nañ cee jàng, parce que lii nañu jàngal lu nga xam ne tey fii kenn amatul jot ne mu ngi toog di jàngal doom tooga. Kenn amatu ko. Kenn amatul jot sax ne munuma woon tooga, xarama jaan, kenn amatu ko, waaye app bi na leen dimbale. Yéen mi ci window bi, yéen a moom bi window bi, defaat leen ko ci app bi, di ngeen fa dem di yundu, di sàcc ay recipe. Ñun loolu lañ ci jublu, sàcc leen recipe yi. Ñun li ngeen bugga rek lañ bugga, parce que ay ndaanaan fa nekk. Comme ni ma ko waxee woon rek, lii is not about Yam and it's not about Cuut, it's about all of us. Nañ leen ci gis suñu bopp rek, affaire si dina dem. Kon nag Yam ak Cuut, balaa pour ñoo jeexal programme bi, ma di ngeen delluwaat rek waxaat nit ñi lan mooy woon toogaay bi tey, lan mooy expectation bi ak samedi bi lan la ñuy xaar. Xam naa ne waxoon nañ ko, waaye nañ ko fàttali nit ñi pour ñu xam ndaje bi kañ la, live bi kañ la, soos bi kañ la. Non, samedi du yomb.
Soos many times, ni ko gars yi di waxee, Cuut.
Laa waxal nii.
Aca Cuut.
Bala maa def loolu, dama war a bugg a wax Fatou Rahman Koka, jërëjëf. I know that this has been at a very short notice. There's a lot of things today loo mun a feature si sa media bi, but you picked us. So we truly appreciate this. We're very honored to be on your network today. And man nag du may wax, Yam ak man ak Yam du ñoo wax, dañoo def. Yal na Yàlla def lii mu nekk foo xam ne ñun sax duñ ko séntu, because we like to give back. Te bés buñ àggee fuñ war a àgga, dañoo give back, dañoo give back fañ jógee ko, muy Gambia, Bathurst, Banjul, ndax ñun ñooy seti Mansa Wali Joni. Te dinañ make sure ne def nañ lépp loo xam ne mun nañ ko, muy wàllu jànga, muy wàllu healthcare, lépp loo xam ne Gambia soxla na ko. Yal nañu Yàlla may lifin bi, naka la, power bi, will power bi pour def ko. Ba pare dinañ toog ne the very first person that believed in us, the very first person that gave us a platform was Fatoumata Rahman Coker. And for that, we appreciate you and we thank you. I had to say that.
So rus naa, am naa gàcce nag, rus naa.
Waaw.
Ah, bi ngeen call bi nag Gambia la jógee, da ngeen am call all the way from Gambia, and lii duma ko mun a ñàkk a jël. Hello, caller. Hello, caller. Waaw, ñu ngi laa ñaan wàññil sa volume bi foofu. Hello. Waaw, ñu ngi laa dégg. Asalaamaaleykum. Kookan la?
Hello, na ngeen def?
Ñu ngi fi, asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Jërëjëf yaa booy, kookan la?
Man la Fatou Ellen Dieng.
Ndeysaan, jërëjëf ci call bi.
Waaw, ma ne.
Waaw.
Kontaan naa si programme bi trop. Maa ngi follow guys si Facebook page.
Ndeysaan.
Waaye maa ngi appeal to the Gambian. Ñu jàppale ñu def ko comme Facebook. Comme Mark Zuckerberg naka la ñëwee biir Facebook bi ni ñu try bi app bi ni mu nekk loo xam ne àdduna bi yëpp dañ ko waxaan.
Ndeysaan.
So maa ngi ñaan jàppale. Ñu bokk a jàppale gaay, waaw. Waaw, loolu laa am pour wax.
Jërëjëf, kontaan nañ.
Jërëjëf Fatou.
Gambia. Jërëjëf.
Fatou, yow de betta nga ñu bànneex, wax dëgg. Xoole ba Gambia di ñu ñaanal success boobu. Jërëjëf, amuloo morom.
Jërëjëf, amuloo morom.
Ahankay.
Amuloo morom.
Jërëjëf. Tuut danga gaaw a caalit, mooy lu may ko dee waxee rek, Olof Njaay dafa ne ci loo bokk bul dee xaar ñu oo la ci, te wax naa la ne lii dama ci gis suma bopp bu baax a baax, parce que seen success is my success. When this is successful, duñu wax Maam Tuut ak Yam. Understand nga? Page bi la gaay di tudda. And then that's when people will say, ñan ñooy the CEOs, who are the founders, and then that's when your name will come in. But you are taking Gambia to another level. Man foofu laa gis. Te dama gëm Gambia. Ku ma xam, ku ma gis xam ne man, all me is Gambia.
Dëgg la, dëgg la.
Ku ma xam-xam loolu ci man. Kon lu tax ma sawar ci lii mooy ne dama ci gis suma boppa. Kon nag Tuut, dama ne caalit nga. Gor nga may gor. Nañ leen dem rek ba ci kanam. Te Yam, ñaan naa la ngir Yàlla, soo yokkee dara rek si lu Tuut wax rek nga yàqa wax bi, bu fi gërëmaate dara, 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 dara. Dama ne ci kër gi.
Ah, loolu moom mënut a ñàkk, mënut a ñàkk, Famata, because pour nit indi nit sa plateforme, ñaareel dinañ la wax ne, ah, lii lañ ñoo laajte de.
Lii la ñoo charge de, parce que yow da nga jël sa time dafa ñu flyer bi, sa own thing ak sa own def. Yow xam nga ne kon contribute nga si ñun te laaju la ñu dara. Fi mu nekk nii, heure bi li si jot sa place, 6 hours forward la, yaa ngi si ban time? After 2 o'clock. Nga ñàkk sa nelaw, ñàkk sa kushi kushi time ak xool mu de romance la daal.
So suma romance bi ñàkkaaguma ko ñam bu ma yam, bu ma exposé, bu ma exposé yam, bàyyi ñu ñun single club bi lañ bul indi fii beneen wax.
Ko tey daal, sa romance time bi daal jël nañ ko, ñu ñëw teg over. Waxal kooku noonu ne ñu ngo bu baala ñu aha waaw, parce que time bi 2 o'clock.
Non, leetangut, leetangut, leetangut. Fi mu nekk leetangut, 10 rek la, 10 rek. Yang ba yang bu may di problème.
Du teel a time bi nekk nii sax.
Dañ ma takka Dañ ma def dama dañ ma takka takki suuf. Fii laa ko annoncé tey, maa ngi si buur takki suuf.
Yow doo jigéen ne takki suuf, yow rek si xale jongo ma ba yàqu ba wëndeelu ëpp na. Di la wax ne jërëjëf.
Samedi bi.
Wax dëgg, su ma waxatee rek damaa bantuwaat li tuuti wax, because amuñ sa fay. Yow tamit suñu bés bi toogee bañ nekk si beneen level fu ñu nit ñi di dégg, dañoo ne si Fatoumata Coker moo ñu introduce te aduna bi. Fatoumata Coker la njëkkaa def si plateforme am. Fatoumata Coker, where is this lady? Where she gone? Anyways, ma gërëm ñi seetaan. Gis naa fi ñu bari ñoo xam ne suñu waa Atlanta people ñi ñoo support. Wax dëggam ne Yàlla, sëy moom dafa mel ni ki moom mooy suñ admin bi tey.
Waaw.
Moo ñu defal thank you, moo ñu defal lu nekk, you know, asi ñoom Nuru la si Fanfa, ñoom Satu ak kanati laa gisati nii sax. Oh, suma jëkkër Lamin Ciku ak Musu, suma raka foofu Sweden, mu ma celebrate moom it. Time bu war naa tëdda, waaye mu ma commental, kontaan si man, suma rakki xol ñi ma ñi anti Umi, anti Umi Gueye. Thank you so much. So many people ñoo xam ne suma anti lañ en bokk lañ. Waaye Famata, li ma doon wax rek, yow suñu waxee si yow rek du jeex, parce que wax dëgg da nga ñàkk a ñaan sa morom dafa jafe, parce que ku ñëw si yow sa plateforme bi, gisuloo si dara, soxluloo si dara, buguloo si dara, nomuloo si dara, defal ñu ko nii mu yomba ba bugg a dee. Di la ñaanal te saa yi nekk ma ñaanal ko, yal na Yàlla may jëkkër mbóor boo xam ne du ngemb, ku gën si yow, ku la bugga, ku mel ni yow, ku ëpp ni yow.
Ma ne Am naa ko ba pare. Bacili la tey Jóob mu ne Bacili ma taka takki suuf, Mr Gab moo ma taka takki suuf.
Ah, loolu, ah, moom duma si mën a wax dara, télévision la ñoo te kii maanaam politique la, waaye li gën si yow, yal na ko Yàlla boole, Yàlla boole seen wërsëg. Bala maa yóbbu jël si ma ëpp na su nekkee président ëllëg fii dama ñëw Gambia, dama see mandu, duma wax. Waaye jërëjëf, waaye maa ngi ñaan tamit ñu ñaan suma diggante ak suma partenaire bi, Yàlla def si jàmm, Yàlla lafa ñu ko cat, musal ñu seytaane, because déggoo dafa important, am mutual, xam nga, understanding dafa important, communication dafa important. So dama ñaan daaxa seytaane, boole suñu xol, fiñ vision biñ bëgg a àgga, fiñ bëgg a àgg, Yàlla àggal ñu fa ba ñu mun a share luñ am ak askan bi yëpp, incha Allah. So suma alal people tamit maa ngi leen di gërëm, awma seen fay. Wax dëgg ne wonoon nañ ma ne dañ ma loof, waaye won nañ ma ne gën nañ ma loof, parce que taxawul nañ ma si lu nekk bi ma dooree ba léegi. Ñu ma commental from the get go, ñu ngi wax thank you. Xam nga, family bi tamit, family tuut bi tamit, wax dëggam ne Yàlla mënoon nañ ko wax ne bul bokk ci li kii ak kii kii, waaye every time daf ma dee wax ne ma suma family bi ñu wax ne ku baax nga, family la duñu ñaanal every time. So lu positive rek laa ci am, di ñaan support bi gën a bari daal, parce que ñun yéen leen am, without yéen dara du sotti, you know, ñu gën ñu jàppale daal.
Jërëjëf.
So samedi bi nag naka la?
Call bi am Rose mu ngi si Rose, Rose mu ngi si line bi, Rose mu ngi si line bi, may leen Rose mu wax.
Samedi naka la?
Rose.
Hello, hello.
Hello Rose.
Salaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Hello, noo leen def? Salaamaaleykum.
Ah, ñu maaleykum salaam.
Maa ngi leen di nuyu. Famata, na ngeen def?
Nuyu nañ la, fay nañ la, ziar nañ la.
Ay waay, dama kontaan rek, maa ngi drive si doctor's office bi laa ne ko, ma ne xaaral ma pull up tuuti rek, ma wax tuuti si yéen.
Ndeysaan.
Amiin, jërëjëf.
Kontaan rek, bugg a wax tuuti si yéen. Xam naa ne nag xaw ma leen nii, waaye tuut dam xam naa tuuti. Man Dallas lay koolee.
Ah kay.
Dallas lay koolee. Yéen nag yàgg naa di leen follow nag, especially yow Famata, yow da nga de, you have a platform boo xam ne da nga dee lift jigéen ñi.
Ndeysaan.
Wax dëgg.
Dem si yëfi jigéen rek dama si yëngu. Ma bëggoon rek pour yokk suma tuuti kaddu tamit pour wax leen rek ne ñu ngi leen di jaajëfat.
Ñu ngi leen di gërëm, ñu leen di ñaanal yéen tuut ak sa partner bi. Maa ngi leen di ñaanal yéen li ngeen di def, li ngeen di def nii, xamul leen lu leen di def tey, waaye ëllëg yéen di ngeen understand ne li ngeen di liftee nii jigéen ñi, lii dina jëm foo xamante ne dina jur lu bëree bëri bëri, because nit koo xam ne dafa toog am ideas, especially loo xam ne ñun jigéen ñi Gambien dañ ko bëgg a lool.
Dañ ko nii.
Mooy dugg si biir waañ bi, du si yëngu, du si won suñu bugga bugga.
Ah kay.
Nga mun a ñëw di ko wane ci biir plateforme boo xamante ne Facebook ak yeneen, ba pare am ñu ci mun a am tamit xaalis dugal seen biir poos bi, nga bànneexu ci génne ci dara. Loolu lu rëy la.
Dëgg la.
Rëy la. Léegi ma bëggoon rek pour wax leen ne jërëjëf, wax lu duma jël seen time, maa ngi drive, waaye bu la wax rek ne yéen nit ñu baax ngeen, te nit ñu baax suñ génnee fa ñu gërëm leen. Soo wax tam ne tuut nag, man tuut bi ma ko xamee ak léegi, xamee ma ko dara lu def lu baax rek, di uplift jigéen ñi. Man mii sax daf maa uplift, daf maa call di ma wax loo xamante daf ma di ekkati.
Ndeysaan.
Dëgg la.
Noonu rek ma wax ko ne li moo def, yal na ko si Yàlla yokkal.
Amiin.
Yéen ñëpp yal na la si Yàlla yokkal. Maa ngi leen di ñaanal yéen yëpp li ngeen di def seen loxo yi fi ngeen ko taaj, yal na si Yàlla barkeel ci loolu noonu.
Amiin yaa rabbi.
Amiin yaa rabbi.
Amiin.
Pare naa, ma ne gars yi ne pare naa pour luncheon bi na maa ngi xaar.
Waaw, samedi. Yep. Yep.
Jërë ngeen jëf, amu leen morom, jërë ngeen jëf.
All right, Rose. Thank you so much. Thank you.
Thank you, Rose. Thank you, Rose. Appreciate nañ la. Thank you so much.
All right. Okay, now, ladies, I think it's time that we wrap it up and
Yeah, ñu bari ma ko dama Number bi, waaye man it's time, you know.
Samedi. Samedi naka la yam?
Waaw, samedi bi, let's talk about samedi bi, waaw.
Kañ nga touchdown? Kañ nga touchdown Texas?
I am coming tomorrow, inshallah.
Yeah.
And we're gonna party, party, party in a Corona style.
Man, I will be there. I will be there on Saturday in spirit and live and direct. Like I said, Everybody, Elite Media will be there.
Inshallah.
We will cover every bit of it. Everything. From Kitchen bi.
Thank you.
So samedi bi moom, ñoom yam ñoo ko moom, ñoom laa ko jagleel. Guddi gi nag ma am nag Marie Gomez mu ñëw ak guestam yi nga xam ne moom la ñoo ooyee D Black, my nephew. Of course, si guddi si ñooñu la, waaye remind leen nit ñi time bi nga xam ne ñoom lañ si leen war a tune in live pour seetaan ko. Ban time? What time are we expecting to be live?
We will be live right at 5 p.m. Central, which is 6 p.m. Eastern Time, US time.
12 a.m. my end, but I will be up.
Yep, samedi soir.
Waaw, samedi dama def samedi soir teel a nelaw, later eewu di romance, di seetaan.
Ambiance.
Yep.
Neex na.
Te dee boobu noonu, képp koo xam ne amagut opportunity pour dem si suñ Facebook website bi, just demal typal D World Recipe by your favorite chef and it will pop, or demal si page yam bi, or demal suma page bi, di nga gis link bi, or message ñu, dinañ la jox link bi. Nga make sure ne try nga nekk si top fan yi, because samedi, inshallah, xaalis dañ koo joxe su nekkee ne xaalis nga buga, poos dañ koo joxe su nekkee ne poos nga buga, waaye winner dinañ ko announce te winner dina am dara bés boobu noonu, inshallah. So continue leen di share app bi, continue leen di engage si Facebook page bi, ba pare app bi, the moment we go live, whether it's going to be Saturday or xëj na si Monday bi, but the moment we go live, you guys will be the first to know about it. And guess what? This is something new. We just kicking off. We just starting off. Ñu si njëkka mun a duga right now, ñooñu ñooy am benefit bi si app bi pour not only win xaalis, but pour ñu gaay ñoom ñu set seen platform. Ñooñu ñooy ñëw in the next 1 to 2 years yoo xam ne liggéey sax du jar ñuy ko def, because dañoo njëriñoo si app bi.
Waaw, ba pare ñu ngi wax nit ñi tamit ñi ñu invite, please ñu follow timeline bi, because dañ bëgga, because of corona, ñun dañ set time ba nga xam ne suñ invite bi, foog naa tuut send na ko guys seen invitation.
Yep, send na schedule bi.
Bëgguñ ñu ne like we starting at 5 or 7, you come Gambian time 9. You know, dañ ko bëgga mu nekk si yoon ba nga xam ne duñ go over timeline bi, because guddi laa nekk ba pare, xam nga, corona bi. So loolu dama bëgg ngeen respect ko accordingly. So xëj na 7, 7:30 dinañ dem cocktail hour.
And then from there, we'll do the presentation bi of the prizes, Louis Vuitton bag or $1,000 for the winner, for more shares and likes on our page. Then we do a sit-down dinner around 8:39. So we don't want to do it something late. You know, we really want to everybody to respect the time. Yeah.
Déedéet, déedéet. Xam nga, waxoon naa ne duma jëlaati beneen call, but this one is very important. Someone sent me a message for you, Yam, and I cannot deliver the message. So dama ko am pour call pour mu dégloo mu ne ma baalal ma duma mun, duma mun, duma mun. This is your sister calling you all the way from Sweden, Musu. Here you go, Musu. Waxal.
Musu ruskat la de. Musu du dee wax de.
Tey da def naa ko on the spot. Waaleykum salaam.
I just want to say I'm so happy for you guys. I'm so proud of you. May Allah just see you through these adventures of yours, and I wish you all the best. And I love you so, so much.
We love you too, Musu. Tey def naa la on the spot, ah.
Yeah.
Okay, I'm gonna let you go now. All right.
Jërëjëf.
Famata, naa lañ la yónni si man, Famata, nga rey ma tey.
Déedéet, xam nga lan la? Daf ma send message ne ma, "My beautiful sister Yam Hydara, I'm so proud of you for all these doable initiatives. And I'm proud of Toot as well. It is just a drop
in the ocean. Suma rakk la, ñoo bokk benn yaay, Famata.
Wow.
Nekk koo xam ne ku yaru. Koo xam ne wax dëgg, koo xam ne dafa proud pour ne man sister la. Who look up to me. She's inspired by me. Daf ma love, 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 love ba nga xam ne understand ma sa ban façon love la. Mu nekk xale bu yaru, Fatmata. Xale bu baax a baax a baax. Somebody I love unconditionally. Koo xam ne su ma ko eegu xaaju guddi sax, they will listen to me. Someone who have confidence in me and trust me. Mënuma wax suma love for her. It's just
Very sad. So allow me to finish what she wrote. Mu ne, "It is just a drop in the ocean as to what you can do with your intelligent self." That's to Yam and Toot. Mu ne, "May Allah forever be your helper on this noble journey and many more. Love you so much, Yam." That's from your sister. And then after, just a minute ago, she sent me a message and said, "I will kill you, Fatmata."
Because ruskat la, kenn du ko dee gis ci media bi.
Kenn du ko dee gis ci media bi. Ah kay. Ah kay, ah kay, ah kay. Kon mbokk yi, comme foog naa ne nakam wax nañ lépp de, ah, girls, ah, ladies. Sweet 16. Waaw. Ok. Léegi, comme que wax nañ li ñu war a wax yëpp, ku bëgg a xam rek what this is all about, please start alaat video bi from the beginning. And to be honest with you, you'll be inspired. Inspired not only by these two beautiful ladies, but by how Gambians empower each other. Because today, am nañ fi lu nga xam ne utee naa luñ dee normally am si Facebook bi. Am nañ fi Gambien ñi ñëw tey empower each other. And I believe that this is, yéen ibbi ngeen beneen bunte tam. It's a new journey boo xam ne tamit lii la ñu bëgg di def. As you all can see, ne post na a flyer last week saying that we're going to have open lines, and this is the first one actually biñ am where people will call in and say whatever they have to say. Mooy lii rek mooy njëriñu Penc Mi Show. Penc Mi Show mooy toog si penc mi di waxtaanee dara, nit ñi di call di wax seen xalaat ak liñ feel. Te tey commencé naa ko ak these two beautiful ladies. Comme ni ma ko waxee rek, maa ngi leen ay ñaanal yal na seen jàmm yokku, fi ngeen li ngeen bugg ak li ngeen fi ngeen ay yóotu, yal ngeen fa raw. Comme tey am na ko wax Ali yoon ne ci wa fa naa yombe yombe la, dama dee try pour remember. Mu ne dafa bëgg a toog ba benn bés mu ne, "I was part of this journey." And honestly, I will sit one day and say that as well. I was part of this journey. And pour remind ñëpp ñuy seetaan, bu leen fàtte ne you as well were part of the journey, because yéen a ngi gis, yéen a ngi seetaan from start to the end. Every word dinañ ko dégga. So lii, we are all in it together. It's not, like I keep saying, I've said this so many times, it's not about Yam, it's not about Toot. It's all of us.
Exactly.
It's collective. Kon nag gars yi,
Viewers tamit nga gërëmal leen tamit, Famata, need to stay up and watching us from the beginning to the end. You know, Dina Njaay Jaañ tamit ñëw na ak ñi ñëpp, you know, suma jabar Soma moom. So many people that's been there. Loolu moom xam naa mu ngi ci taxas rek ba léegi jeex ak Maam Tuuti Senghor tam suma goro.
Ah kay. Ah kay. Kon nag ñu bàyyi leen, ladies, samedi mooy mbir bi yëpp lañ ko gis mu kick. Su ko defee Saturday, Monday, comme ni ko Tuuti waxee rek, it could be Saturday, it could be Sunday or Monday, but before the end of next week di ngeen gis ne dem na live. And dinañ ko post everywhere fi nga ko war a post in social media. Man moom maa ngi ci, te dinañ ko post ci seen page.
Nit ñi dinañ ko share, di ngeen ko gis daal foofu noonu. So please, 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 guys, the expectation from Gambians is to support. If you cannot even afford the 499, what I normally say to people is there is another way of supporting, and that is by sharing. Share, share, share. If you share, it's the same as you actually putting your $499. If $499 is equivalent to 30 krona in Sweden, I would say about 3 pound in London or 4 pound in London. Gambia, yéen mi fa nekka, dafa nekka 250 dalasis. So si China, yéen, No, no,
Ah! no, international nga, Fatou. Fatou, international nga.
Waxoon naa leen ne, waxoon naa leen ne, ana tur mu doon ragal. Hee, man ñeme ñu ma de. Yem ne, hee, ñeme ñu ma de. Mu ngi, waxoon naa leen ne boo leen ñëwee fii tey, dinañ ko def.
It was fun. You made it easy for us. It's like we in the middle of our living room talking. Definitely. Musuma de. Maa ngi rakkaaju ba bëgg a dee. Xaaral ma simi suma wig sa, Fatou. Ma simi wig.
Boo ko fi simee, génnaa ko fa live de.
Maa ngi génne de.
Ñooy nekk talk of town. Yow yam de, simi na wig bi. Kon nag guys, au revoir, dig naa leen daje.
Bye. Thank you guys. Wasalaam.
Thank you.
Wasalaam. Thank you.
Later. Bye bye.
Sponsor a Gambian girl through SAG Foundation. We are placing girls on the path to success through education. Our aim is to realize a Gambia where every girl is given equal access to education to reach their full potential. This is how we do it through our model of affecting generational systematic change. This is Amy. She is not in school, an underprivileged girl excluded from school due to lack of financial support. The SAG Foundation enrolled her into school, and she is equipped with all the essential resources to have a quality education. Amy is now making a difference in her community. Amy is now contributing towards the generational systematic change. Education changes everything for a girl.